Yaa rabbi salli salaam. Yéen ñii commande, yéen ñi def demande, bàyyi leen ba ci kii ñi àggale incha Allah. Tey nee na man xat man lam yuallim nafsahu imma an takdibuun aw annahu lam yataallam ad-diina min ahad. Ben Bachir nee na bu fekkee da ngeen wax ne ñun rek ñooy jàngal nit ñi diine, ñooy jàngal nit ñi lu araam ak lu dagan, ñun rek ñooy jàngal nit ñi diine, ñeneen ña wuuteeg ñun ay nettali karamaat ak xawaari ay xarbaax la ñettali. Nee leen Muhammad Abdul Wahab yi nga xam ne mooy seen sëriñ, maanaam li muy woote xam-xam bi mu doon woote ci kan la ko jëlee, ci kan la ko jàngi? Jàngulu boppam la shakk. Daa judd fekk fi ay boroomi xam-xam ñoo xam ne ay sufiyanke lañ, ñenn ñi nekk ay achaira, ci ñooñu la sukk ci seen bëti woom te ñam jàng ci ñoom, ndax xam-xam bi bëriwutoon noonu, rahimahullahu azza wa jal, te ñoom la sukk ci seen bëti woom ñu daal di koy jàngal. Kon Muhammad Abdul Wahab daa judd fekk fi ay nit ñoo xam ne dañuy maanaam Muhammad Abdul Wahab bi nga xam ne mooy al abu ruuxi, mooy guide spirituel bi gën a mag ci fikra bi. Waxuma nag moo ko fondé, maanaam fikra bi moo ko tajdiid, fikra bu yees bi, maanaam moom mooy mujaddid bi mujj ci fikra bi. Muhammad Abdul Wahab moom daa judd fekk fa ay nit ñooñu daal di koy jàngal. Xanaa ko ñooñu dañoo xamutoon diine, wala ñooñu dañoo, bu fekkoon ne ñooña nettali ay karamaat, ay lettre, ay xarbaax képp lañ fi nekkee, kon nan la Muhammad Abdul Wahab di jàngee ci ñoom l'islam banaan day da'wa? Tontu bu leer, tontu bu leer. Loolu mooy deuxième tontu bi. Beneen bi mooy thumma inna hadihi almutaaraxa yukadibuha alwaqi, falkutubu allati jamacat alahadith annabawiya wa minha alsaxix wa minha alsixaax walmacaajim walmasanid laa taxlu min riwayat almutasawifin. Te loolu sax daa nekkul dëgg. Yow victime bi, yow mi nga xam ne dañ laa tegal septième stratégie bii wax ne ñun rek ñooy jàngal, ñooy dajal nit ci bañ ñëw ñu leen di jàngal lu araam ak lu dagan ak seen diine, sufiyanke yi ay karamaati xarax képp la ñuy nettali. Na nga ko xamal ne ko loolu ci jëmmam réalité da ko weddi, ndax téere yi xadis yi nga xam ne ñun jullit ñi ca la ñuy dellu di jël xadis Yonent bi sallam di ko jaamoo Yàlla, te sixaax yi te mooy saxiix Buxaari, saxiix Muslim, saxiix Ibnu Xibaan, saxiix Ibnu Xuzayma, macaajim yi, المعاجم الثلاثة: معجم الطبراني، المعجم الأوسط، المعجم الكبير، المعجم الصغير bu Tabarani, masaanid yi, musnadu Ahmad, musnad Bazzar, musnad Abi Ya'la, musnad Tayalisi, téere xadis li mu tudd dawaawin al xadis, téere yëpp boo ko boolee la ci nekk ci ay ahadis nga xam ne mooy sunu source principale yi nga xam ne ñun fa la ñu jëlee xadis Yonent bi alayhi salaam. Boo ko xoolee daa fees dell ak nettali yoo xam ne ay sufiyanke ñoo nettali xadis Yonent bi alayhi salaam, yow nga ci jaamoo Yàlla. Sëñ bi lii si Ben Bachir daal di cité ñan ci biir ñi nga xam ne ñooy nettali xadis Yonent bi alayhi salaam ba yow nga mën ko jot, yow wahabi jaamoo Yàlla ak man mi. Bokk na ci ña ñu nettali xadis yooyu ku ñu wax Ahmad ibn Hasan ibn Abdul Jabbar as-Suufi, kooku sufiyanke bu mag la woon. Bokk na ci ñoom ku ñu wax Ahmad ibn Husayn ibn Ishaq as-Suufi, kooku sufiyanke bu mag la woon. Bokk na ci ñoom Ahmad ibn Abdul Malik ibn Ali an-Naysaburi, ab muaddin, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Ahmad ibn Muhammad Abi Saïd, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Ahmad ibn Yahya ibn Zakariya Abu Jaafar al-Kufi, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Alxasan ibn Muhammad al-Qurashi, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Alxasan ibn Mansour, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Alxasan ibn Mansour ibn Ibrahima al-Baghdadi Abu Ali, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Saïd ibn Abi Saïd al-Ayyar, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Abdurahman ibn Abdul Thawban, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Abdul Aziz ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Ali Tamimi, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Abdullah ibn Mubarak, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Nakr Abul Fath, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Muhammad ibn Salim ibn Abdurahman al-Baghdadi, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Muhammad ibn Abdurahman al-Mas'udi al-Khurasani, sufiyanke la woon. Bokk na ci ñoom Yaxya ibn Ayyub az-Zahid, sufiyanke la woon. Fii xam naa mool bi ci ki ñu ko doon moolee moo xaw a def ci xalal tuuti ci yenn téere yi, après dinañ ko defaraat. Bokk na ci ñoom Yaxya ibn Muaad ar-Razi, sufiyanke la woon. Bin Bachir ne na nga dem nga demal nga jàng muraajaa téere bi, raajaa kitaaba juhudi suufiya, demal nga muraajaa nga jàngaat téere bi tudd juhudu suufiya fi xidmati ulumi alxadis. Maanaam téere bi loolu la tudd, juhudu suufiya, maanaam juhdu yi nga xam ne liggéey yi nga xam ne sufiyanke yi liggéey nañ ko xam-xamu xadis Yonent bi alayhi salaam. Maanaam ñii ma tudd ñëpp, Ben Bachir ñii mu cité.
Nga xam ne boo xoolee ci téere xadis yi nga xam ne ci lañ jëlee ci Saxiix Buxaari ak Saxiix Muslim ak téere yi nga xam ne ñun jullit ñi, ñun ahli sunna, ci lañ jëlee suñu xadis, téere yëpp baa ngi da nga fekk ñii ak ñeneen, te ñii yëpp ay sufiyank la woon, te ñii ñoo transmettre xadis Yonent bi alayhi salaam, jële ko ci ñañ koy jële, jële ko ci alayhi salaam, ñu indil ñu ko. Yow wahabi bi nga jàpp ci jaamu Yàlla, man sufiyaan ma jàpp ci jaamu Yàlla, nga bëgg a taxaw gëmloo ma ne ma sufiyanke yi jàngale wuñ diine, jàngale wuñ lu araam ak lu dagan, jàngale wuñ vrai diine, waaye ñoom ay karamaat ak xarbaax képp lañ am ci diine ji ci lu ñuy nettali. Te yow jamono ji ngay wax loolu, ñaa yaa ngi jaamoo Yàlla ci xadis yoo xam ne sufiyanke yii ma tudd ñoo la ko transmettre, jëlee ko ci Yonent bi alayhi salaam, jox la ko. Quelle contradiction, quel tanaqud! Ben Bachir am na solo, ñaanal leen ko. Mu teg ci ne: walaw nadarna fi al ahadith allati rawaha as-sufiyatu fi Sahih al-Bukhari wa Muslim wa Sahih Ibn Hibban wa Sunan al-Kubra lin-Nasa'i wa Sunan al-Kubra lil-Bayhaqi wa Shu'ab al-Iman lil-Bayhaqi wal Mu'jam al-Kabir lit-Tabarani, sanajidu anna juz'an kabiran min ad-din lam yakun liyufhama lawla juhuduhum. Ah cum nee na bu ñu xooloon xadis yi nga xam ne moom la sufiyanke yi nettali ci biir Sahih Bukhari, nga xam ne biir Sahih Bukhari am na ñu muy jëlee ci ñoom xadis ñoo xam ne ay sufiyanke lañ. Biir Sahih Muslim am na ñu muy jëlee ci ñoom xadis yoo xam ne ay sufiyanke lañ. Biir Sahih Ibn Hibbaan ay sufiyanke ci biir. As-Sunan al-Kubra lin-Nasaa'i ay sufiyanke ci biir. As-Sunan al-Kubra lil Bayhaqi sufiyanke ci biir. Shu'abul Iman lil Bayhaqi ni ko noonu. Bu ñu xool danañ gis ne am na benn partie bu bari, partie bu rëy boo xam ne ci diina ji la bokk, loo xam ne bu taxutoon ak sufiyanke yi kenn du xam ne ci diina ji la bokk. Maanaam bu taxutoon juhud, bu doxutoon moyen ak liggéey, participation yi nga xam ne sufiyanke yi participé nañ ko ci liggéeyal xadis Yonent bi sallam ci ilmul xadis, bu boobaa yow xadis yooyu doo ci jot, ndax ñoom ñoo la ko transmettre. Seen transmission yi dañ ci gis ay sufiyanke. Te Ben Bachir te lii mu wax ni ku dem ci téere bi al imaamu Dahabi taalif, tuddee ko Tadkiratul Xuffaaz, da nga gis Dahabi ñaata yoon la tarjumaal benn waaye daan ne as suufi diw as suufi. Bal jëmmi ilmul xadis ci jëmmam, jëmmi ilmu bi, maanaam xam-xam bi, règlement xadis, ñi ko tasil, ñi ko créé, tër règlement yi ba nit ñi da ca dellu, ñooñ ci jëmmam ay sufiyanke lañ. Maanaam alxafid Ibnu Xajar ci Nuzhatu Nadar bu leen lim, kan lay njëkk a lim? Arrama Hurmusi lay njëkk a lim. Kooku xamulu ma ko dara, mais ku deuxième kii ginnaaw Arrama Hurmusi mooy ay Xaakim. Xaakim sufiyanke la. Moo tax ci biir al Mustadrak da ngay fekk muy nettali ay xadis yu bëri naan xadis bii day layal sufiyanke. Loolu Xaakim da koy wax ci jëmmam ci biir al Mustadrak. Ginnaaw al Xaakim, Abu Nuaym al Asbahani, kooku moom moo taalif Xilyatul Awliya wa Tabaqaatul Asfiya. Ci njëlbéen danaan la saxaaba yëpp ay sufiyanke lañ woon. Moo tax Mouhamad Ahmad Lo bi mu tuddee turam ci Jinaayatu Tawil Fasid da koy cokkaas, danaan kii moom ay mbiram dafa rax. Te kooku boo ne borom xam mag la. Ilmul xadis fii mu àgg mooy deuxième, mooy troisième personne bi ci liggéey mu àgg fii. Ginnaaw alxaakim kan mooy tege? Alxatibul Bagdaadi, sufiyanke la woon. Ginnaaw alxatib Bagdaadi kan la Xaafis Ibn Xajar tuddaat? Alqaadi Iyaad, sufiyanke la woon, ashari la woon. Ginnaaw ko kan la tuddaat? Ibnu Salah. Noonu lay wàccee, sufiyanke la woon, ashari la woon. Mais subhanallah, ñi nga xam ne ñoo tasil ilmul xadis, maanaam ñoo ko wutal ay cosaan, wutal ko ay reen, tegal ko ay règlement ba ñun bu suñu jeytee yi ñu cay dellu, ñun ñooñ ci seen jëm ay sufiyanke lañ. Nga wàcc ba ci seen koy li gën a mag mooy al imaamu Suyuti. Ben Bachir moom la jël exemple. Ben Bachir ne: wa yakfi mithalan an alxaafid alsuyuti العالم الموسوعي الطويل الباعي في الحديث والفقه والأصول والأدب والتاريخ كان من الصوفية ومؤلفاته لا غنى عنها. Ben Bachir daan ne doyoon na rek nga ne al imaamu Suyuti jëmmam, nga xam ne mooy borom xam-xam yi nga xam ne monde islam bi kenn réeru ko, xataa ba ci adiyaa u salaf. Am nay jamono xawma nag léegi, bokkoon na ci seen muqarraraat yi, programme bi ñu jàngee xadis, téere bi tudd Tadribu Raawi, te boobu al imaamu Suyuti moo ko taalif, te Suyuti sufiyanke la. Téere Suyuti bi nga xam ne sufiyanke la, bi tudd Tadribu Raawi fi sharhi Taqrib an-Nawawi, muy téere bu am solo ci ilmul xadis, mu bokk ci programme bi ñu cité di ko jàngee ilmul xadis ci biir jaamiati islamiyya ci Madina Munawwara, ci digg wahabiya yi. Xanaa loolu mooy reconnaître goo xam ne yow da ngaa reconnaître, maanaam physiquement da ngaa reconnaître, mais ci wàllu théorie moom, ah, sufiyanke daal ñoom dëgg Yàlla, ah, problème am na, problème am na. Kon nan nga may gëmloo ci ne sufiyanke yii jàngale wuñ diina ju ba diina ju wér, jàngale wuñ lu dagan ak lu xaraam, Ñoom buñ to sar nettali ay karamaat képp la ñuy jàngale, alors que boo demee ci Buxaari ak Muslim ak kutubu sunan ñoo fa fees dell. Y a problème. Nan nga ma koy gëmloo te Suyuti mii ñëpp xam nañu borom xam-xam xadis la te Sufiyanke la woon? Nan nga ma koy gëmloo te al imaamul Iraqi moo taalif alfiyaam boobu noonu Sufiyanke la woon? Ah, problème am na. Bemba si takki ne wa kadalika al imaamu Nawawi as-Suufi al muallif li sharx Muslim, kooku Sufiyanke la woon. Al imaamu Saxaawi nee na ku bëri woon barke la. Nga ñëw ci sunu magi réew mii, nga jël Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, tasawudu sixaar lu muy jàngale diine ci ñetti partie yi: tawxiid, fiq, tasawuf. Tasawudu shubaan c'est la même chose. Ah, Masaalikul Jinaan benn partie di la jàngale mooy ihsaan, tasawuf. Mawaahibul Quddus benn partie lay sute mooy aqida, pas-pas. Munawiru Sudur ak Maxaaliqu Niraan benn partie la mooy al ihsaan. Nga dem ci Cheikh Al Hadji Malick Sy, nga dem ci Mame Baye Niass, Ruuxul Adab lu muy jàngale l'islam, Kifaayatu Raaxibin, Xantaratul Murid Sadiq lu muy jàngale, xanaa Xilaatu Dahab bi nga xam ne séer lay jàngale. Waaye nañ jël téere yi nga xam ne moom dafa lay jàngal ci diine ba pare nag di la jàngal diine ju wér, nga xam ne Cheikh Al Hadji Malick Sy day dingat, daa am ñu muy dingat. Cheikh Hadji Malick nga xam ne Kifaayatu Raaxibin ay njar yoo xam ne ñenn ñi dañ koo njar ci diine ji ci tuuru tasawuf, ñoom lay ñenn léegi-léegi am na ci place yoo xam ne ñoom lay démentir, di wax ne ñii ci seen jëmm laa alaqata lahum, maanaam amuñ benn relation ak doctrine bi ci jëmmam di jàngale l'islam. Kon yow victime bi, buñ la tegalee septième stratégie bi ci ne la sufiyanke yi jàngale wuñ diine, ay karamaat képp la ñuy nettali, ne ko loolu du waxi dëgg. Noonu la ko Ben Bachir tontee. Moo tax Ben Bachir nee na wa kullu hada gaydun min fayd. Waaw, lii am xondi xondi la, lii ab toq la, am xondi xondi la ci ak baawaan. Maanaam nga dem ci géej, nga daa ci tànk benn kopp, day mel ne lim cité nii mooy kopp bi nga ci tànk, la ca des mooy la toll la des ca géej ga. Ndax bari na ñi ëpp ci ulamaul xadis ay sufiyanke lañ woon, ñi ëpp ci ulamaul xadis ay achaira lañ woon, te ñoom ñoo jàngale lislaam ci, ñoo jàngale lislaam ci. Te li gën a bon mooy ñoom adiyaa us salafiyya, xam-xam yi jàng yëpp ci ñun lañ koy jàngee. Bu dee xam-xamu usul, ñan ñooy acteurs yi? Al imaamul Juwayni ashari la woon, al imaamul Ghazali ashari suufi la woon, moom ñaar yëpp la boole. Al imaam Ibnu Qudama ashari la woon ci wàllu tafwid. Al imaam Zarkashi ashari la woon, suufi la woon. Al imaam borom qawaati'ul adilla nu mu tudd as-Sam'aani ashari la woon. Noonu ngay wàcc ci ulamaul usul, ñuy wàcc ba ci suuf, di wàcc di wàcc. Al imam as-Subki ashari la woon ci albadru taali, téere mi tudd albadru taali, ashari la woon, sufiyank la woon, daa boole ñaar yëpp, nekk ashari nekk sufiyank. Amul benn salafiya, amul benn salafi, benn wahabi boo xam ne participé na ci bi ñuy tasil ilmul usul, amut. Ibnu Taymiya sax lim xam ci usul ci ñun la ko jàngi. Moo tax ci muzakkira bi mu bindi day dellu ci alimamul Juwayni bi nga xam ne ashari la ci moom, day dellu ci moom léeg-léeg. Alimamul Razi moom moo ci rawati moom, kooku moom ñëpp xam nañ ko. Loolu ñun suñu xam-xam la, ñun ngeen di ko jàngee ci ñun, wëlbati ko ne sufiyanke yi jàngale wuñ diine. Kon yéen sufiyanke ngeen wax, da nga naan kon kay neel sufiyanke yi njëkkee jàngale wuñ diine, sufiyanke yi mujj jàngale diine, te loolu amul. Nga jël xam-xamu xadis ñi ma tudd léegi, Xaafid ibn Xajar ashari la woon, Nawawi ashari la woon, Ibnu Salah ashari suufi la woon, Abu Nuaym ashari suufi la woon. Nga ñëw ci sunu mag ñi moom dañoo boole ñaari élément yëpp, moom dañoo nekk ay ashari nekk ay sufiyanke. Ibn Taymiya mbooleem xam-xam bu muy wax dana dellu ci suñu ashari lay dellu wala sufiyanke yi ko jiitu. Jëlal théorie ba mu mënti jël nag, jëwal ci wàllu xadis, dana dellu ci ashari yi. Ibnu Taymiya day dellu ci Ibnu Jawzi lu bare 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 ci buy tadif, rawatina buy tadif yenn xadis yoo xam ne wooy jam, day dellu ci al téere bi Ibnu Jawzi bi tudd al mawduaat, te Ibnu Jawzi ashari la woon. Maanaam amul benn xeetu xam-xam boo xam ne ña ko taxawal keno ya Abu Habi la, amul. Xam-xam yëpp achaira yeeg sufiyanke yi ñoo ko tasil, ngeen ñëw jàngi ko ci ñun, wëlbatiku di weddi njekk. Da ngeen waroon a denc njekk. Nan la ko waykat ba waxee woon: wa man yasna'i al-ma'rufa fi ghayri ahlihi xayballaa. Noonu la demee de.
Ibnu Taymiya amul benn théorie bi mu wax boo xam ne dellu ci, rarement lay dellu ci mubtadia yi. Dana dellu nag ci ñeneen ñu ci ñu ñurul ñun, waaye ñooñu ay mubtadia lañ yoo xam ne buñ leen xoolee ak fànn xam-xam bi amuñu benn asola. Maanaam ñami day dellu ci ñoo xam ne buñ bokk ci ñun it, ñooñ ci ñun lañuy dellu. Nga jël fiq, al fiqhul maliki, al fiq, nga jël ci wàllu aqida, nga jël taarix. Ibnu Taymiya day dellu ci téere taarix yi ñu ci ëpp. Kon jeex na. Kon loolu mooy tontu septième stratégie bi, dégg ngeen. Huitième stratégie bi Ben Bachir wax mooy التكتيك الثامن حصرهم علماء أهل السنة في الدعاة الوهابية فقط. Mooy dañ naan la borom xam-xam ahli sunna mooy ñii di woote tey askano ci salafiya gi. Xabiballah nee na Ibnu Taymiya Sufyanke la, salafiya la, daa boole ñaar yëpp. Waaw, loolu de man déet, loo jublu ci salafiya, maanaam Sufyanke la ak wahabiya la. Waaw, dama naan Ibnu Taymiya de ak Sufyanke mi ngi ci moom, ndax moo tax waaja ba mu koy tagg dañu ko wa tasawufin wa taarufin wa tajahudin aw kama qaal, xaw ma nu fàtte bayit boobu noonu. Benn donga ba mu koy tagg dana ko da ngaa boole tasawuf ak fiq ak lépp la ko boole. Ne ko xam te Sufyanke la woon. Fi mu bu nekkee Sufyanke problème dina am de, malgré nag moom théorie yi Sufyanke wax képp lay wax. Sufyanke li ñuy wax ci alqutbaaniya moom dong loolu lay waxaat moom. Bu dee ci wàllu bi daal nangu d'accord nañu xaaj ko di ba rafet am na. Waaw, fi mu wuuteeg Sufyanke yi daal mooy ci wàllu al ilahiyaat, mooy pas-pas li cosaani pas-pas yi, asma wa sifaat, melokaani suñu borom ak ay turam. Léegi huitième stratégie bi mooy gëmloo buñ la giñ lay gëmloo ci ne ñii woote ci lislaam ñenn dong lañ, mooy ñii askanoo ci ñoom, ñoom dong ñooy vrai duaat yi, prédicateur yi nga xam ne ñooy woote ci islam. Loolu nag Ben Bachir ne li koy tontu mooy wifqa manhajihim fa inna itlaqa sifatu ulamai ahli sunna ala fi'atin mahdu min al ulama yu'addu bid'atan, id lam yarid an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu ayyana ashxaasan bi a'yaanihim bi wasfihim ulamaa li ahli sunna duna xayrihim. Ben Bachir nee na waaw, stratégie bi nañ koy dajji mooy da nga leen xamal ci ne premièrement jël borom xam-xami ahli sunna daal di koy limite ci borom xam-xami daxwa bi, daxwa bees bi. Loola ci jëmam tukkewul ci làmmiñ Yonent bi alayhi salaam. Dégg nga, loolu tukkeewul ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tukkeewul ci alquran. Kon loolu ñoom ñoo ko créé daan ne ñii ñooy bootekat yi borom xam-xam yi. Moo tax bu dee ñii borom wahabi yi nekk Sénégal moom dañoo xamul, moom ñoom dañoo xamul li xew, maanaam ñoom seen xam-xam dëgg-dëgg weesuwut lii bidaa la, lii du bidaa, wala cheikh nee na ne nangam. Waaye ña nga xam ne ñoo nekk Arabie Saoudite wala ñu génn réew mi, ñooñu nga xam ne au moins dañuy àgg ci téere yu mag yi moom ci butunul kutub naan dañuy niqaash, maanaam ñoom ci seen jëmmu da ngay gis ne borom xam yi jiit carrément dañuy takfiir. Barki dem gis naa ko posta ci benn wahabiya bu posta ci Twitteram, lan la bind? Yaqulu alxaafid Ibnu Xajar allain almal'un fi kitab fi fatxi al iblis. Ibnu Xajar mi nga xam ne ku ñu rëbb la, téere bi tudd Fatxul Baari, nga xam ne téere bu am barke la, mu ne al fatxul iblis yi mooy ubbiku iblis. Alimaamu Suyuti jahmi yi lañ koy tuddee. Abu Xanifa nag moom moo ci rawati moom. Abu Xanifa moom dañ ko takfir. Abu Xanifa moom liñ koy wax moom mar réetaal yi borom xam yi kaara ba lañuy jël. Ben Bachir nag nee na ba boobaa na nga xam ni jëmmi baat boobu, jëmmi jël ñenn ki loolu ci jëmmam du Yàllaa ko wax, du yonent bi ko wax. Premièrement dañ xam ne sa waxi bopp la yow benn. Ñaareel bi, Ben Bachir naa ne man yataamalu alwaqia yulaxidu anna tayaar alwahabiya laa yakaadu yactabiru ahadan min ulama muslimina aaliman muctabiran wala aaliman muctabaran illa ida kaana mundarijan taxta tayaar alsalafi alwahabi. Ben Bachir dañ képp koo xam ne yaa ngi seetante réalité yi xew, da ngay gis ne maanaam salafiya ak salafiya ci jëmam ak wahabiya amul kenn ku muy considéré ci borom xam-xam islam yi borom xam-xam lu dul ne kooko daa nekk ab salafi, te loolu mooy li wér. Mu ne waqad taatharat xatta wasail tawasul al ijtimaai wa muharrakat al bahth bi hadihi an nazra.
Même benn bi si da wax lu am solo nag, même réseaux sociaux yi, muy internet, Facebook, TikTok, mooy réseaux sociaux yi quoi, maanaam réseaux sociaux yi ak yi bëri yi nga xam ne ci la ñuy recherché, ay ChatGPT, ay Google ak ñu mel noonu, ñoom ci seen jëmm application yooyu noonu dañoo influencé wu ci mbir mi. Daanaka mu ne fa xiina tabxasu an ulama ahli sunna, boo duggoon Google, te li mu wax ak wér, te lii benn Bachir li mu wax ne mën nga ko vérifier. Benn Bachir ne na jëmmi Google ci jëmmam ak TikTok ak YouTube ak mbooleem plateforme boo xam ne ci réseaux sociaux la, jëmmi plateforme yu jëmmam dañ leen a influencé, plateforme bi jëmmam dañ leen a gëmloo, dañoo def ci mémoire plateforme yi ci rythme bi ñuy doxee ci ne borom xam-xam ahlu sunna buñ ko waxee kem dele mooy képp koo xam ne day askanoo ci daawa salafiyya bi. Fi ne bëri na ñoo xam ne boo ne leen borom xam ahlu sunna, seen xel ci benn baas lay dem, Albani lay dem wala ñu mel nii. Yàlla xam na ko, ñooñu dañu réer, ñooñu dañ leen yee te xamuñ ne am na kuréel bu ñuy tuddee ahlu sunna. Naam, am na kuréel bu tuddee ahlu sunna bu wér, waaye boobu mooy ahlu sunna gi wér gi, ahlu sunna gi taxoon Sëriñ Tuubaa naan muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna. Benn ba ci daañu ne fa xiina tabxasu an ulama ahli sunna tatasaddaru nataiju asma mithla Albani wa ibn Uthaymin wa ibn Baz wa Salih Fawzan, fa yadunnu ba'du almuslimina xaasatan man laysat lahum ladayhim macrifatun amiqa biddin anna haulaai hum wahdahum hum almumathiluuna li manhaji salafi salih wa kaannahum axadu alilma mubasharatan an taabiin. Nee na boo demoon ci Google, ci fi ñuy recherche kaay ci xalal yi bees yi, nga bind baatu ulama ahli sunna, daanaka internet bi lim lay indil tur yi la lay indil, Albani la lay indil wala Ibnu Usaymin wala Ben Baz wala Salih Fawzan. Bu ko defee nag, bu boobaa ñenn ci jullit ñi nga xam ne jànguñu diine dañuy wax ne kon ñun dañ jàpp ne buñ nee ahlu sunna sax mooy ñii. Lii daa dal ñu bari ba man lii Sufyaan bu mu dal sax gisuma ko, xanaa ñenn ñi laa ci gis. Sufiyanke yii di seetaan live bi actuellement, bu ma leen jëloon fi ne nii nga jox kenn muy wax, léeg-léeg mën na la man bokk ma ci sunna, man sufiyanke laa bokk. Pour moom bokkul ci ahlu sunna moom, maanaam moom ahlu sunna daa am ñu ko jagleel fi mu ne. Waaw, loolu ahlu sunna moom daa am ñu ko jagleel. Loolu nag dañ cee nax ñu bare bare bare. Fi am na ñoo xam ne boo déggee baatu ahlu sunna seen, maanaam am na ñoo xam ne fi mu ne nii pour ñoom baatu ahlu sunna benn kuréel la, jeex na, te mooy salafiya yi, te xamuñ ne ahlu sunna naam wér na, te xamuñ ne moom li mu nekk mooy ahlu sunna, waaye yëgu ko. Moo tax foofu dañ gaa yi dañ fay jàll lënt. Boo xam yow buñ la gëmloo ba gëmloo li ne ñoom ñu ñooy ahlu sunna, nga ñëw ci téere Sëriñ Tuubaa mu ne la muntahijan madhab ahli sunna ma aljama tilka junna, yow taalibe bi na nga soobu ñu ahlu sunna, da ngay tàmbali di remettre en cause, dana y a problème. Ahlu sunna mooy ñii, ñoom Xabiballah yi ñooy ahlu sunna, ñoom Xabiballah ak ñoom Nasir ñii ñooy ahlu sunna. Déjà yaa leen ko moomale ba pare ñëw ci sa téere sëriñ mu ne la soobul yoonu ahlu sunna. Kon da nga naan kon Sëriñ Tuubaa ci jëmam jox na ma ndigal ma topp ñi. Fekk da nga xamut, fekk 100% yoo gis 99% yi lii seen victime la. Waaw, re di sànq ne romb naa ci benn vidéo boo xam ne waaw télésaat naa ko, dinaa ci leeral. Mansour Ndiaye moo cay wax, man sax wahabi la, mooy taxaw di wax naan tudd na Sëriñ Tuubaa. Xam nga ñoom fi ne nii kañ baatu ahlu sunna fu ñu ko tuddee, fu ñu ko gisee ci mbindu mag ñi rek daf leen di arrangé. Mansour Ndiaye nee na Sëriñ Tuubaa sax boo àggee mi ngi wax ne na nga soobu, na ngeen soobu yoonu ahlu sunna, wax na ko ci Tasawudu Shibaan. Maanaam daal daa bëgg daal Sëriñ Tuubaa nee na nañ leen topp ñoom Mansour Ndiaye ñooñu. Fekk Sëriñ Tuubaa ba muy wax ahlu sunna, ahlu sunna vrai ahlu sunna gi moo tax ñuy wax. Ahlu sunna benn la te mooy bi wér bi. Salafiya gi bokkuñ ci ahlu sunna. Te loolu al imaam al Qurtubi samay wax, Qurtubi moo ko wax ci at-Tadkaar, Ibn Khaldun wax na ko ci al Muqaddima, Ibn Hajar wax na ko ci Fathul Baari, Ibn Arafa wax na ko ci li Suyuti toxal ci moom ci al Itqaan fi ulumi al Quran, al Izz ibn Abdisalaam wax na ko ci li Suyuti toxal ci moom. Nee na ñii Ibnul Jawzi nee na ñii bokkuñ ci ahli sunnati wal jamaa. Ibnul Jawzi wax na ko ci daf'u shubahi tashbih bi ak fu tanzih, wax na ko fa, bokkuñ ci ahli sunnati wal jamaa. Alqaadi Iyaad wax na ko, nee na ñii bokkuñ ci ahli sunnati wal jamaa. Al imam al Qaraafi wax na ko, al imam wax na ko ci al minhaj al qawim, ne ñii bokkuñ ci ahli jamaa. Al imam Ibnu Hajar al Haythami wax na ko ci al fatawa al hadithiyya al kubra, nee na ñii bokkuñ ci ahli jamaa, bokkuñ ci. Maanaam boo xam ahli sunna yi nee na ñii bokkuñ ci ahli sunna. Moo tax benn Bachir nee na boo tàppee ñoom lañ lay indil. Boo ko defee nag ki xamul diine dana ah na pas kon bu ñu nee ahlu sunna mooy ñii, ñii ñooy ahlu sunna.
Kon ñi ñooy waa tarix. Bu baax nag, ku mel noonu, xam nga ni fu mu dalee ci waxi mag ñi, ñu naan ko waxi ahlu sunna, day remettre en cause boppam. Fekk moom moo jël ahlu sunna am ñu ko moomale. Kum gis nga wax ahlu sunna, day jàpp ne kon ñee ñoo tax ñuy wax. Bu baax nag, kooku automatiquement day nekk wahabiya. Kooku sax mën naa jékki-jékki nekk wahabiya te kenn convaincre ko. Loolu mooy cause bi taxal nit jékki-jékki nekk wahabiya te kenn dugal ko ci. Mooy daa gëm la boppam ne bu ñu wax ahlu sunna, ñeer lañ jublu. Ñëw ci mbindum si Al Xaaji Maalik, gis ñuy soññe ci topp ahlu sunna, mu applique ko ci ñoom, mu remettre encore, gis na moom moo juum, waaye ndeke mag ñi ak ñii ñoo far, ndeke ñun ñii ñoo yëgul li xew ndeke si. Moo tax benn ba ci daan ne fekki na yoo wal xaal anna al albaniya tuwaffiya 1999 wa bin Baz tuwaffiya 1999 wa ibnu Uthaymin tuwaffiya 2001, baynama la yazaalu Salih Fawzan hayyan wa qad aasara kathirun min shabab al-yawm ulama haula al-ulama wa sami'u tasjilatihim wa ra'aw suwarahum wa maqati'ahum al-musawwara. Fekki na yoo internet boo tapé ñii ma lay wax naan ñooy ahlu sunna, Albani mi ngi faatu 1999 bii nga xam ne ñu bëri ci yéen fekk ko, man nag fekkoo mag, waaye ñu bëri ci yéen fekk ngeen. Ben Baas mi ngi faatu 1999 bii, Ibn Uthaymin mi ngi faatu 2001 bii, Salih Fawzan mi ngi dund ba tey. Maanaam fekk moom jëmmi internet ci jëmmam dañ koo nax, moom jëmmi ay Google ak yooyu. Moo tax ñoom duñu ay jàngukaay, ñoom ay moyen lañ. Ñoom Google ak ñoom internet, ñoom dañuy xool ka gën a sawar ci dugal activité am, kooku ka gën a sawar ci dugal ay activité am, kooku lay kii. Kon stratégie bi niñ def ba jàllale ko, ñoom Google ak ñoom internet, kenn dugal YouTube nga bind borom xam ahlu sunna, ñii la lay indi. Fekk ñoom yemuñ ci nax nit, waaye ñi dañuy nax nit di nax application fi mu ne, application yi nga xam ne ay robot la ak yooyu yëpp fi mu ne leen nax ñoom. Ben Bachir daan ne wa binaan ala hada, da ngay laaj lan moo teqale ma alladi mayyaza haula li yuaddu ulama ahli sunna duna xayri. Leeral ci leer am solo. Comme leeral ci kon du ñii ñooy borom xam-xam ahli sunna wal jamaa, bal ñii dañ daan dellu ci yeneen di borom yi xam-xam. Fekk ñii boo demee seen téere yi, ñoom dañuy référé wu ci ñeneen, te ña ñuy tudd référence ñoom ay achair lañ wala ay sufyaan. Ñoom ñii di wax, képp ku ci wax ci wàllu xadis di nga dellu ci Ibn Hajar, te yaak Ibn Hajar bokkoo leen pas-pas. Képp ku ci wax da nga dellu ci Nawawi, te yaak Nawawi bokkoo leen pas-pas. Ñoom ñii boo xoolee seen téere yi, ña ñuy dellu di référence ci ñoom léegi-léegi ci yenn bunt yi, ñooñ ci seen jëm ay sufiyanke lañ, comme que mel ni Suyuti. Comme loolu mooy leeral loolu nga xam ne loolu ab tactique la, benn stratégie la bu ñuy utiliser. Benn Bachir waxaat lu am solo loo xam ne ci wàllu loolu, ci wàllu kii la, ci wàllu maanaam te mooy tactique taasi am, mooy neuvième stratégie bi, mooy ci wàllu complexe, wàllu taqlid, ci wàllu culture, maanaam wàllu complexe, wàllu colin, mbaxana bi, colin bi. Loolu nag moom ñiy tuddee ay kémit mën nañ faa jaare ba jàpp ñaari kuréel yëpp tilimal leen, fekk benn kuréel bi jëmmam moo jàddu yoon. Loolu mooy neuvième stratégie bi. Mooy lan? Mu ne jaala al muslimina wala jaalu al muslimina yattaxiduuna al arab qudwatan wa mathalan ala fi ddin. Maanaam bokk na ci stratégie yu ñu utilisé mooy day fexe ba nga jaawale diggante l'islam ak culture. Diine dafa am, culture am. Doomi aadama bu nekk du caagi ne maanaam nekkab naar di nit ku ñuul, nit ku ñuul, wala nekkam nit ku ñuul di naar naar, loolu du diine. Loolu ko def sa choix bopp la. Te ak faiblesse ak unsuriya, maanaam ak faiblesse sax, maanaam unsuriya sax, loolu ak faiblesse la gën a jege, maanaam wàllu complexe diine. Bu fekk maanaam loolu daa amul ci lislaam ci jëm. Lislaam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu loolu doon jàngale, mooy nit ki mën ngaa nekk jullit xaqam ba am nga sa ngërëmal borom bi tabaaraka wa taala, ba àgg ci sa borom bi azza wa jal, sa borom gërëm la, nga dund sa diine te doo nuru ab naar, doo nuru ab tubaab, doo bàyyi sa culture, maanaam ni nga mel ku la xool xam ne yow mi ab saabawal nga wala ab ajoor nga. Loolu nag adiyaa salafi yi dañu utiliser loolu comme kii, moo tax ñu bëri ñoom xamuñu yooyu, ci bëri xamuñu loolu moom, ñu bëri dañu caa dugg. Comme neex nag, libre nga ci sol lu la neex, def lu la neex, mais jàpp ne maanaam boo nduruloo ab naar ci ay colin wala ci nangam yaa gën a jege diine, loolu stratégie la bu gaa yi utiliser fi mu ne. Moo tax koo si gis bu ci duggee, li muy njëkk def mooy wax ne day changé ni muy waxee, prononciation bi day changé.
Waxiin bi sensé, colin bi sensé. Ben Bachir nee na stratégie boobu nga xam ne dañ koy utiliser mooy jàpp ne da ngaa war a jàppee arab, maanaam naar da nga ko war a jàppee, da ngaa war a jël koo xam ne naar la, ku xees, nga jàppee ko exemplaire, jàppe ko benn référence koo xam ne moom ngi jàpp nga ni képp koo xam ne ku weex la te nekk am naar, kooku moo gën a nekk exemple ki nga xam ne ku ñuul la te nekk naar. Benn base ay wallah xarum benn base ku weex la wax na nangam, Sëñ Tuubaa fatwaa na ci masala sàngam. Benn baas daa weex, Sëñ Tuubaa ku ñuul la woon. Benn base mooy exemple bi gën a mag, ci moom laa dellu. Kon waxi benn baas bu mu aar daak waxi Sëñ Tuubaa, waxi benn baas laa jiital ndax moom mooy exemple bi gën a mag. Stratégie la. Ibn Usaymin fatwaa na, ku weex la. Seel Xaaj Maalik Si fatwaa na, benn baas moo gën a weex, mooy ab naar la, ca moom lay dellu. Loolu stratégie la, loolu amut. Yonent bi alayhi salaam, koo xam ne bàyyi la ci moom ma nga sawar. Falaw kaanat al ansaabu tunjiika millatan walaw kunta min qaysin wa abdi madaani, abu lahabin fi nnaari wa huwa ibnu haashimin wa salmaanu fi lfirdawsi min xurasaani. Salmaan al Farisi nekku woon am naar, ab perse la woon. Sori Yonent bi alayhi salaam lool ci bërëb, sori Yonent bi alayhi salaam lool ci xeet, ma nga aljanna. Abu Lahab am naar la woon, jege Yonent bi alayhi salaam lool, ba mook baayam ñoo bokk ndey bay ta ma nga sawara. Kon diine nekkut loola. Moo tax shaacir ba wax ne abu lahabin fi nnaari wa huwa ibnu haashimin wa salmaanu fi lfirdawsi min xurasaani. Ben Bachir nee na bu boobaa nag na nga xam ne fa laysa yujidu sawaad al jismi safahat al fata wa suu al fahm. Boobaa yow victime bi da nga xam ne li tudrik ayuha al muslim al ifriqi. Ben Bachir jàmbaar la, Yàlla xam na. Yow bi nga xam ne musulman nga, nekk africain, ngay Sénégal wala ngay Guinéen wala ngay mën doon, na nga xam ne anna al islaama daxala ifriqiya qabla duxuli al madinati al munawwara, wa dalika bi hijrati sahabati ila al habasha, wa asaxu al kutubi ba'da kitabillahi huma saxiixay al Buxaari wa Muslim ala qawli al kathir min al ulama, wa huma laysa arabiyan. Ben Bachir nee na loolu ni nga koy xamee yow ndaw li, mooy tontu bi mooy da ngay xam ni yow africain bi, l'islam Afrique la njëkk a dugg, njëkk muy dugg Madina. Loolu ñu bëri dañ ko war a xam. L'islam dugg na Afrique te duggagul Madina. Madina Munawwara gee nga xam ne fa la njool Makka tëdd sallallahu alayhi wa sallam, l'islam dugg na Afrique te duggagul Madina. Fi l'islam Afrique la njëkk a dugg, la njëkk a dugg ci Madina. Loolu mooy kañ? Mooy bi julli bi saxaaba yi gàddaayee dem Éthiopie, te loolu ci Afrique la, foofu Afrique la. Ñun ata ba leen joxee ndigal ngir ñu gàddaay, Afrique la leen joxe ndigal ñu gàddaay, Habasha ca Éthiopie. Loolu muy benn. Ñaareel bi, téere bi gën a wér ginnaaw téere bi, ginnaaw alxuraan, téere bi gën a wér mooy Buxaari ak Muslim. Te jëmmi Buxaari ak Muslim ci jëmmam, ñoom ñaar nekkuñu ay arab, nekkuñu woon ay naar, ñoom ñaar nekkuñu woon ay arab. Koo ci topp ay maamam ci Perse lay dellu. Bal am na ñi tadwir ahadis sax ay tubaab lañu woon. Ko topp fi ne ci tubaab, ay tubaab lañu woon. Maanaam Buxaari ak Muslim yi nga xam ne seen téere moom ci téere xadis yi ginnaaw alxuraan moom lañ ci teg ci téere bu wér ci wàllu xadis. Buxaari ak Muslim kenn nekk ci woon ci naar ci li gën a wax. Nan nga ma bëgg gëmloo ci ne exemplaire bi ki ma war a roy, ki ma war a jël exemple mooy ki nga xam ne daa weex? Moo tax Alpha Ba ba mu fatwaawee ci ne ab wahabiya daganut muy takk ab sufiyank, fan la ko teg? Ibnu Uthaymin ak benn baas la ko teg. Mu teg ci ne awwalu madhab, benn basi teg ci ne awwalu madhabin, dégg nga, benn basi teg ci ne awwalu madhabin min al madahib al arbaa muassisuhu laysa arabiyan fa huwa Abu Hanifa. Madahib fiqiya yii nii, madhab bi njëkk ci madhab fiqiya yi, ki ko fondé kooku nekkoon arab, kooku ci jëmmam, Abu Hanifa ci jëmmam nekkoon arab. Bi ma ci tekkee ne ñi bëri ci borom xam-xam naxwu yi, ñi nga xam ne ñoo jàngale luxal arabiya ak naxwu, ñi ci gën a siiw, ñoom ci seen jëmm nekkuñu arab. Waaw, Ibn Sina mi nga xam ne ko siiw la ci wàllu ak tibb, nga xam ne jullit la woon, nekkul woon arab. Nit ban ba si tekki ne kawnul mar'i arabiyan la yaani annahu afqahu diina min gayrihi. Nit ki nekk ab naar tekkiwut ne daa war a gën a dégg diine keneen. Maanaam benn Ibn Uthaymin nekk ab naar tekkiwut ne damaa war a gën a dégg diine man Xaadim Njaay. Ànd ak ne nag nit ki mën naa nekk naar pare gën maa dégg diine, loolu ajuwut ci der bi. Suñu Borom azza wa jalla la muy wax mooy inna akramakum inda Allahi atqaakum.
Moo tax naar yi fi, moo tax boo xoolee jamono ji nit africain yi ñoo gën a dégg naari arab. Maanaam léegi boo xoolee, da nga koy xool ba ci làkk, même luxal arabiyya, làkk arab fi mu ne nii bu set wicc, naar daanaka dégg duñu ko. Kuy seetaan Al Jazeera, arab yi ñuy làkk suñ bi, kenn xamul arab yi lu mu doon. Arab yi salte salte la ñuy làkk suñ bi. Waaw, arab yi salte salte la ñuy làkk. Salih Fawzan boo koy déglu da ngay gis muy def ay fët ci grammaire yu garaaw yoo xam ne bu doon benn ñaar mën na su ko jéggale. Ah, Ahmad Lo mii ci Taqrib Asqaat def na fi ay fët grammaire yu garaaw binaan ala aqidatin fasidatin lam yactaqidhu l yahud. Loolu xam nga du luxal arabiyya, loolu baaxul, loolu grammaire la arabiyya nangu ko. Lam yactaqidha la war a wax ci page 560. Boo demee ci binaatu fasid def na fa ay fët grammaire yi garaaw, maanaam moom sax garaawut, moom sax moom garaawut, moom sax nit ku ñuul la, au moins sax mënees na koo jéggal ko kii. Waaye comme naari laay wax, di boo xoolee sax daanaka dégg suñu arab léegi. Yàq yi garaaw la ñuy def. Ay prof wahabiya yuy jàngale ci université ngay dégg ñuy wax arab di yàq rek, wala même bu ñu yàqu naxu bi tamit, wax ji du balaaxa, wax ji day salte, maanaam arab yi day salte. Ku dégg arab da nga xam ne lii bay arab. Moo tax concours way arab yi ngay gis yu mujj yi, Imaara Shuara, nga gis ne ay sénégalais ñoo koy gagné wala ay nangam. Imaara Shuara gis ngeen bi Mouhamed El Amin Diop gagné woon, naar yi ñëw, ñi jóge Liban, ñi jóge nangam di wax sëñ bi set yàq luxal arabiya sëñ bi, maanaam yàq luxal arabiya, yàq goo xam ne sëñ bi indi ci créé ay li ñu tuddee alxadasatu shi'riya, loo xam ne kenn xamul lu mu doon, ay muus muy naaw ba pare nga bëgg koo tuddee istiaara, qittun yatiir. Te kooka kat ci musaabaqa boobu moo jël première. Xoolal kooku ni mu yàqee luxal arabiya, làkk arab ni mu ko yàqee fi mu muus mi naaw, loolu fan lay mën a rafetee ci balaaxa? Waxin woowu fan la ko balaaxa nangoo? Ñi ñëw moo jël première. Ana boo xam ne Mouhamadul Amin Diop moo gañe. Mouhamad Amin Diop Ndar gii la jàngee. Moo tax nit ki ab der bu ñuul ak der bu loolu, nit ki mën naa nekk, mën naa yor der bu weex gën borom nit ku ñuul, waaye ci lan? Ci gën a ragal Yàlla. Nit ki mën naa yor der bu ñuul gën borom der bu weex ci gën a ragal borom bi tabaraka wa taala. Dégg laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala ajamiyin ala arabiyin illa bi taqwallahi azza wa jalla. Loolu yonent asalaam moo ko wax ci xadis wér na mbir, allahu aalam. Ku weex gën ajam gënuñ arab, arab gënul ajam. Moo tax benn Bachir daan ne buñ la mës a gëmloo ci ne naar yi ci jëmmam, ñoom Ibnu Usaymin, ñoom ñooy exemple yi gën a mag ci dégg. Kon yow, pour yow jàpp nga ne pour nga dégg diine la Ibnu Usaymin fatwa nga war, moom nga war a jiital ci kaw li Sëñ Tuubaa wax. Déedéet, loolu du diine. Ben Bachir lim la bëgg a jàngal rek mooy jàppal ni gëmloo ci ne benn Ibnu Usaymin ak benn Baas ak Albani, yàlla na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, ak Muhammadul Wahab, ñoom ci seen jëmm ñooy exemple yi gën a mag ci diine, ñooy référence yi, maanaam ci ñoom lañ war a dellu. Déedéet, bul mës a am faiblesse jàkkaaroo ku weex jàpp ni moom nga war a dellu. Déedéet, ñoom ñëpp dañoo boole noo juum ci buntu pas-pas, ndax ñoom ñëpp dañoo gëm tashbih ak tajsim, dañoo tajsim suñu borom bi tabaraka taala, dañoo gëm pas-pas tajbih. Sëñ Tuubaa ashari la, maanaam boo boolee ñoom ñëpp dañoo juum ci buntu al asmaa wa sifaat. Ñoom ñëpp dañuy waxal suñu borom bi azza wa jalla ay wax yu ñàng yoo xam ne taala allahu an dalika uluwan kabiran. Ñoom ñëpp dañoo mànkoo ci saxalal suñu borom bi ay cër, cër yoo xam ne cëri doomi aadama la. Ñoom ñëpp dañoo mànkoo ci ne suñu borom jëmmi doomi aadama la yor, te loolu jóge ci Ancien Testament, comme ni ko tubay jër yi waxee ci kenn ci ñoom. Ñoom ñëpp ñu dëppoo ci. Sëñ Tuubaa mucc na ci pas-pas boobu. Alors Ben Bachir nee na kon kawnul mar'i arabiyan laa yaani annahu afqahu diinan min gayrihi. Ben Bachir daal di cité waxi Sëñ Tuubaa ji: wa qaala Cheikh Ahmad Bamba fa laysa yujibu sawaad al jismi safaha wa sofa. Ben Bachir joxe lu am solo, mu ne alkathir min alwahabiya xawla alaalam yasuumuuna wa yuftiruuna bi mujarrad ru'yati alhilal fi saudiya. Bëri na ci jullit ñoo xam ne ci monde bi seen woor ak seen wori ña ngi ko teg ci Arabie Saoudite gis naam gisut. Loolu nag du diine, du alquran, du sunna. Stratégie bi la tegal ci ne maanaam yow victime bi, bu ñu lay doog a dugal, dañ leen na ah, léegi nag boo duggee da ngay xam ne ñii ñoo la féete kaw, ñem benn baas ak ñooñu, Yàlla leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp nag, ñoom ñoo la supérieur ci wàllu diine. Bu dee ci wàllu diine, wàllu compréhension, wàllu déduction, wàllu interprétation, ci ñoom nga war a dellu. Benn baas neen nangam naa déedéet. Man Xaadim Njaay, man ak benn baas ak Ibnu Usaymin, ñun ñoo war a ànd dellu ca borom xam-xam yi tax ñu naan borom xam-xam. Ñoom benn baas ak ñoom dëgg ay jàmbaar lañ, waaye ay tullaabi ilmi lañ, maanaam ñoom ak mën a yem.
Dañuy sàkku xam-xam. Waaw, man ak Usaymin ñooyam képp. Ibnu Usaymin rahmatullahi alayhi dañuy sàkku xam-xam. Man ak Albani ñooyam, ay sàkku xam-xam. Dañoo war a dellu ca ña ca kaw, ña ca kaw nag, ña ca weex ak ña ca ñuul, ñëpp a ci yem. Dañuy dellu ci Buxaari ma nga xam sax nekkutoon naar, di ab Perse, ak Muslim, di dellu ci it ña nga am Malik ma nga xam ne xëy naar la woon. Loolu l'islam ba xoolul ab der, di dellu ci ñu ñuul kukku ña, dañ ciy dellu, ci ñëpp la ñuy dellu, rahmatullahi alayhim ajmain, ñoom ñëpp nag. Man moom su ma tuddee sëriñ Adi Isa dama leen di ñaanal Yàlla yërëm leen. Man loolu moom dama koy def, wuute ñoom taxul ma bañ leen a ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen. Am na benn borom xam-xam bu nekkoon Égypte, boo ko masaana ba masaana niqaash ak moom ci masala, boo nee ko masala bi de qaala Cheikh Albani, danaa la déedéet, bàyyi mag ñii, tudd ma borom xam ahli sunna yi. Ñi tax ñu naan la borom xam-xam, haulaai laysu illa zumalauna, ñii suñuy zumala lañ. Amul kenn ku ci àgg ci daraje ijtihaad koo xam ne war nañu sukkandiku ci say ra'y. Benn base nekkul mujtahid, nekkul mujtahid madhabi, nekkul mujtahid mutlaq, àggu ci sax nag. Benn base ci jëmmam ilmul usul ci jëmmam màcc ci woon sax far. Ilmul usul kenn ci ñoom moo ci jàmbaaroon, mooy Ibnu Usaymin. Ibnu Usaymin moom jàmbaaroon la lool ci ilmul usul, malgré ne téere bi mu tind def na ci ay njaxas yu bëree bëri, alayhi rahmatu rabbil alamin. Abdul Ahad Sané mii moo gën a dégg usul, afan musta am na ko wax Mustahin Ndiaye, Tuubaa dëkk. Cheikh Mustahin Ndiaye mii moo gën a dégg benn bas ilmul usul junni yoon. Xanaa xam naa ci dara. Man mi mumaarasa ñaari ñëpp xam naa ci dara. Man mumaarasa naa Ibnu Usaymin ci lim bind ci usul, bind na usul ba pare sarxuwaat na ko, tudd ne ko sharxu al qaida al usuliyya, ma fàttali ji, waaye mi ngi fi. Maanaam bu dee ci ilmul xadis, bu dee ci wàllu fànnu xadis, Abdul Ahad Sané du moroom Albani. Wallahi alazim, waxuma lii ngir dara, Yàlla xam na ko. Wallahi alazim, waxuma ko ngir taassub, waruma ko ngir parparloo, waxuma kii daa ñuul, waxuma kii daa nangam. Ñoom ñaar ñëpp laa yamale. Ku ca gën ka ca Abdul Ahad Sané ak Albani ñëpp laa yamale. Ka ca gën a góorgóorlu moo ca gën a ragal borom bi azza wa jal. Albani bu gënee góorgóorlu gën a ragal Yàlla moo gën Abdul Ahad Sané. Abdul Sané bu gënee góor moo gën Albani, dégg nga? Waaye ci wàllu xadis, man mi mumaarasa Albani ci xadis, diglu mumaarasa Abdul Ahad Sané, Abdul Ahad Sané moo raw Albani ci xadis junni yoon. Waaw, junni yoon, du ma rawoon sax ci ilmul xadis, ndax Albani njaxas yi muy def ci ruwaat yi, loolu kuy doog a jàng ilmul xadis sax doo ko def. Li ma wedd ne ku ko weddi, benn Bachir taarif na ci ab livre boo xam ne naa ci ñëw. Benn Bachir taarif na benn livre doon ci radd Albani, loolu yëpp na. Benn Bachir moom ay téeram yëpp danañ ko saraa bu soobee Yàlla. Daa jàmbaar, yéegale leen benn Bachir, yaakaar boo mi ngi fi moom nag daa xorm. Dégg kon stratégie biñ la bëgg a gëmloo ci ne ñii nga xam ne dañoo weex tàll di ay naar, fexeel ba dugal ci sa bopp bii ne ñoom ñoo la raw ci diine, ndax ñoo la jiitu, ñoo la nangam ak nangam. Loola moom bu ko gëm, loolu du waxi dara, moom du dara. Benn Bachir tom bi stratégie bi da cee leeral lu ama am solo sëñ bi. Mais lii ma leen wax ni jàpp leen ko noonu. Xam-xam yi, fànni xam-xam yëpp lu ci seen mor. Wàllu luxa, lu jëm ci luxal arabiya, bañ ne sax ba ñoom ci wàllu balaaxa ci Abdul Qahir Jurjaani la ñuy dellu, te Jurjaani Ashari la woon, Sufyaan la woon. Docteur Lo day dellu ci Jurjaani, ci Abdul Qahir Jurjaani, ci kii Sufyaan Ashari la woon. Ibnu Usaymin moo tane, ndax Ibnu Usaymin moom ak loo ko mën a waxal moom borom xam-xam la moom, dëgg Yàlla. Usaymin loo ko mën a waxal borom xam-xam la, jàmbaar la, waaye dañ ne aggul ci borom xam-xam, aggul ci daraja yi mu mujtahid muqallid, mujtahid madhabi, bay ak bay nekk daraja mujtahid koo xam ne àgg na ci foo xam ne mu des na ko mën a topp. Loolu na ko ñëpp xam. Te lii njëkkuma ko wax tey jii, njëkkoon naa ko wax ci benn groupe. Abdoulaye Sané moo mën Albani junni yoon ci ilmul hadis. Mustahin Ndiaye ak ñeneen ñi ma xam ñoo mën ak Cheikh Mouhamad Wuld Hasan Dadu, moom ñoom ñoo mën Ibnu Uthaymin junni yoon ci wàllu usul. Fànn yëpp nag, jëlal fànn gu la neex ci ilmu, ci ulumu sharia, jëlal fànn gu la soob, fànn gu la soob yëpp. Sëriñ Mbàkke Abdourahman ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam-xam yi nekkoon fii, nekkoon ay fuqaha. Sëñ Midun Bay sàkkal aliwa, yaakaar naa dañ koy wax, dégg nga.
Medoune Mbaye Sakal Ali woo mooy sëñ bi nekkoon ndaam loo te nekkoon faqih lool. Est-ce que moom la sax? Sëñ bi nekkoon ndaam loo te nekkoon doon jàngee ci jaamiatu Pire, nga xam ne ñi gënoon a ëpp xam-xam ci wàllu fiq miraas ci la nekk ci réew mi. Fàtt naa tur wi, tur waay Medoune Mbaye Sakal Ali woo wala nee de du moom de, yaakaar naa du moom. Fàtt naa tur bi, après sama xel dina ci ñëwaat. Mais ci mag magi réew mi la bokkoon. Ne du moom de, kooku moo fi jiitu Sëñ Tuubaa, bokk na ci ñi doon jàngi ci daaray Pire. Kooku ci jëmmam so Sénégal bëri na borom xam-xam. Kon loolu mooy neuvième stratégie bi. Kon Ben Bachir nee na, Ben Bachir tekki ne wa baadu al afariqa yamtanicuuna an irtidaai alqalaayis altaqlidiya almasnuuca fi biladihim dannan an dalika yuxaalifu sunna. Nee na ñenn ci africains yi sax yenn yére yi nga xam ne ay yére traditionnel ya yi ñu defee seen dëkk dañ koy bañ a sol, ndax jàpp nañ daa wuuteeg sunna. Yenn africains yi, benn ba si tekki lu am solo loo xam ne réalité moo ko saxal. Benn ba si tekki ne wa yuwabbixuuna man yaqra'u alqur'ana duna taqlid al arab fi tartil. Ki nga xam ne day jàng alquran di ko tartil, di ko neexal, waaye di jël air boo xam ne di jël te jàngeewu ko ci airu Sudais wala airu Alminshawi wala airu Cheikh Mahir al Muayqili wala airu ñi nga xam ne ay jànkete naar lañu, ay xosari ñu mel noonu, ñu jàmbaar ñooñu, yàlla na Yàlla sàmm leen, yërëm ña ca faatu. Ki nga xam ne day jàng alxuraan ci airu murid sax exemple, kooku ci jëmmam léegi-léegi ñenn ci ñoom mën nañ laa yedd. Te lii am na bu yàggul, Mouhamad Jamil mi nekk ci internet bi di jàng alxuraan, nga xam ne ku nga xam ne kooku daa spécial ci wàllu alqiraa, da doon jàng alquran ci version murid, maanaam ci version murid. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu air bi jëmmi naax ma bi jëmmi waaye bi airu murid la, mais alxuraan ji alxuraan Yàlla. Te loolu borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne nit ki buy jàng alxuraan jàng mu set, air bu ko neex mën na koo tànn jàngee ko, air bu ko neex mën na koo jàngee, bu fekkee air boobu du ko yóbbu ci muy yàq. Bu fekkee air bi nag mën na laa yóbbu ci nga yàq nag nangam. Am na ci ñoom ñoo xam ne Mouhamad Jamil bi mu jëlee alxuraan di ko jàngee ci airu pa bi ma ja bi ma kii léegi, Fadal Ndiaye dafa génn, Yàlla xam na ko, ci groupe Alfurqaan, yàggul dara, audio yaa ngi fi, dal ci kawam naa ne ah, waa sunna léegi dañoo tàmbalee xeeb seen bopp, ana waa sunna lan lañ manqué bay dem di jéem a toppandoo waa bidaa, mer ci bay futt. Ñenn ci salafi yooyu sax dañoo mer ci leen moo tax muy dal ci kaw ñii. Mbokk yi, tàppate leen, am na lu ñu ma yónnee nii de. Mbokk yi, tàppate leen balaa 4 minutes waaye waaw ma xool. Waa kay réussir naa ko dégg. Waaw, Abdul Aziz Tarifi xam naa ko bu baax a baax. Bàyyi leen jàmbur nag, arrangé wu leen de. Tayib, mais Habiballah, yéen da ngeen dal ci kaw ci ñu koy jàng. Fadal Ndiaye génn, waaw, waaye xam keroog Fadal Ndiaye, xam nga ban fatwa la fatwa dani lépp loo mbir bu dagane ci lislaam, mu nekk aw yiw, mu nekk lu baax, alxuraan digle ko, ñu gis ne waa bidaa ñoo ci gën a ràññi ko, yow mi sunni da nga leen koy bàyyee bañ koo def ngir bañ leen a nuru, ngir ràññi ko ci ñoom. Nee na daa bokk ci principe bi ahlu sunna mooy chaque jour dañoo war di ràññiku, bu waa bidaa bu ñu jaaree penku dañ jaar sowwu. Loolu principe la ci ñoom. Wallahi Fadal Ndiaye lii la fatwa ci audio bi, maanaam mbir bu baaxee sax alxuraan digle ko, sagesse sharia mën na laa permettre nga gis ne kat lii lu baax la, waaye environnement bii nga nekk di ko dund, nitu bi daa ñoo ci gën a ràññee ko, ñoo gën a xeer ci mbir mi. Bu ko defee nag li muy baax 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 ci stratégie sharia, nee na sharia may na la nga bàyyi ko bañ koo def, ndax boo ko deful boobaa yow di nga ràññee ko ak ñoom, waaye boo ko defee kenn du xamee ñii di def lii kenn moo ci bidaa kan moo ci sunna. Loolu mooy lan? Xoolal boobu taassub. Audio yi mi ngi ak man, mi ngi woon ak man boobu ko pertu. Moo tax benn Bachir ne na ñenn ci ñoom boo jëloon alxuraan di ko jàng ci beneen air bu dul airu Sudais te royoo ci Sudais, ah, nga jël ko dema ci roy man mii, wala nga ci roy Ibra Faati, wala nga ci roy Mam Balla. Alxuraan sax mën koo jàng ci airu Mam Balla, Mam Bala jallaxoon, borom jallaxoo yi, borom bëtu jalabaan. Waaye borom xam li ñu charte mooy bu ko yàq, air bu mu la yóbbu ci nga yàq. Moom ñi jàng xasida, ñi nga xam ne léeg-léegi air bi ñu jàng mën na la yóbbu ci ñu yàq xasida yi, loolu la ñuy bañ. Bu loolu amul rek mën nga ko jàng, waaye boo ko defoon fii ñu yedd la yow. Ndax lan? Nax ma bi ci jëmam, nax bopp waa bi daala. Loolu laa bëggoon a leeral, muy tomb bu am solo boo xam ne Ben Bachir léegi nag. Waaye nag nañ bàyyi xel leen, dafa am loo xam ne nag moom lu sell loo xam ne jullit ñoo ko bokk. Loolu nag su borom mooy xool dëkk bu nekk bu ko neex mu def ko. Loolu ay muqaddasaat la yoo xam ne muqaddasaat sharia la. Lu mel ni kaaba gi. Kaaba gi du caa gi ne nekk gëm nekk Saoudiya, déedéet. Kaaba gi Makka la nekk. Saoudiya suñu jeetee ji dëkk yi gën a yées, dëkk yi yées ci dëkk yi la bokk. Waaye nag biir xaram bi nag moom, fa kaaba ga nekk nag moom, loolu jullit ñoo ko bokk. Loolu jullit bi day dem foofu. Kooku sharaf la, tedd nga ci ñun. Ñun suñu tedd nga la ñu paas ba dañ ci fa xaay dem aji Màkk. Ben Bachir dafa am solo, Ben Bachir dafa yeewu, dafa précis daan nag. Waaye nag lii ma wax, bul jàpp ne bul am xalaatu kémitisme, ndax fii kémit yi mën nañ fay jaare daan ne waaw voilà, léegi nag nañ leen bàyyi léegi ngeen. Déedéet, ñun li ñuy dàq mooy complexe. Wahabiya day jëmbat ak complexe. Complexe boobu la ñuy bañ. Nekkab naar taxut a gën a digg diine, te loolu jamono seede na ko. Suñu jey tey jii naar yi déggatuñ arab bu baax, nit ñi ñuul ñi ñoo gën a dégg arab junni yoon. Am na ñoo xam ne seen bi bu ñuy def arab sa xol day sedd. Ben Bachir fii ne téere bi arab yi mu ko bind dafa neex fi mu ne. Waaw, naar yi dégg suñu arab. Bu dee ci wàllu diine moom, xam ngeen ne njombe yi ñuy yéen sax suur yëpp ci téere Ibnu Taymiya ak téere Ibnul Qayyim ak téere Albani la jógee. Waaye nag naa def ndànk, attention, bul àgg ci li ñu tuddee al unsuriya wala panafricanisme. Loolu moom bokk ci diine moom, na leer. Ñoom moom na nga xam ne nag kaaba ga fa nekk ñun ñëpp ko bokk. Xabru bi yonent bi alayhi salaam, xajarul aswad, maqaamu Ibrahim, maa u zamzam, yëpp nee na fa hiya xaasatun li jami jullit ñi seen alal. Ah, bu ko waa Màkka bëggoon a yàq constitution bi nga xam ne moo ëmb mbootaay jullit ñi, daganal nañ ñu dem, ñun waa Sénégal ñu porte plainte waa Saoudi, ndax loolu ñun ñoo ko moom. Moo tax Ben Bachir loolu da ko préciser, muy lu leer nañ, ndax bu ko bàyyee noonu rek kimit bi wala ki nga xam ne du jullit wala ki nga xam ne moom ci wàllu panafricanisme yu mel noonu tappale yooyu lay dox, mën naa ñëw bu doxlu. Moo tax mu ferem fàcceel la loolu. Waaye Ben Bachir li mu doon leeral loolu bokk ci. Kon loolu mooy neuvième stratégie bi. Mooy te stratégie bi moom mooy li ma wax léegi rek, dañ koo inspiré, dañ cee nax ñu bari. Wallahi alazimi, wahabiya bi bu la ko waxee, bu la ko waxul, ñu bëri ci wahabiya yi fi mu ne nii, ab masala bu ñëwoon ñu ne benn baas fatwa na ci, waaye Cheikh Al Hadj Malick fatwa na ci, maanaam moom du ko tay, dañ ko gëmloo. Moo tax automatiquement bakkanam ak jëmmam ak biiram ak xelam ci la benn base wax wala Ibnu Usaymin la mu wax, ci la xelam di gën a dal ci li El Hadj Malick ci wax. Loolu nag tactique, neuvième tactique bii moo ko waral, influence bi ñu la influence ne nekkab naar di wax ci diine, loolu moo tekki de la supérieure ci wàllu exemplaire ci l'islam nga war a dellu ci moom. Demee wut noonu, te ñooñu ñëpp laa wax, ñi dund Sénégal li ñoo leen raw junni yoon, duñ seen morom sax. Mas naa ko wax benn bis, dégg nga, mas naa koy wax benn bis, am ko ne ma Abdoulaye Sané ban docteur la am. Loolu tamit bokk na ci foofu tamit. Benn Bachir xam naa tudd ko, waaye man dinaa ko tudd léegi. Loolu tamit ci stratégie la bokk, mooy maanaam ñoom dañuy jël xam-xam di ko tënk ci ay doctorat, ay diplôme. Diplôme du xam-xam, diplôme du xam-xam. Man mii ndeysaan dem si yàlla si faatu na, yàlla na ko yàlla yërëm, ba Abdoulaye Diop bi ma féete ko fii ci internet bi, lu mu doon wax: Xaadim Njaay, yow demoo sax gànnaar, amoo doctorat, yow Xaadim Njaay te docteur al ndeysaan fa la waxoon ne alpha ba kulliya la am, kulliya. Te xam nga moom xamutoon ni pour moom kulliya ab doctorat la. Alayhi rahmatu rabbil alamin. Ma nga Tuubaa ñu teral nag ndeysaan, ma ngi ci suufu Tuubaa sa tëdd, alayhi rahmatu rabbil alamin, ma nga Baqia. Ñaanal leen ko yéen ñëpp nag, yéen ñëpp ñaanal leen ba leen ñu ko ñaan leen ne yàlla ko suñu borom yërëm te xaare ko aljanna. Maa ngi koy sàkku ci yéen. Dégg nga lu fi doon wax ci internet bi, bu ngeen duggee ci compte laa ko caaxaan bi, nee na Xaadim Njaay yow amoo diplôme. Maanaam loolu stratégie la, dañ naan ah daawa bii kat mooy li wér. Lu tax docteur mi dafa am doctorat, Ahmadou suñu baay Ahmadou dafa am doctorat, yow Xaadim Njaay am sa diplôme, amoo doctorat. Dañ koy dina yow kii jàng ba am doctorat di dem ci internet di fatwa, loolu dara xam dara. Nit mën nay dem ci internet di fatwa te dara la xamul laa wax dara.
Dara ba dara jeex xamu ko. Salih Fawzan mi xanaa léegi nekkut al mufti al akbar ci Saudiya. Salih Fawzan nee na ban fànn xam-xam la jekku? Amut. Kooku moom wax dëgg Yàlla damay wax lu leer, ñee moom nangu naa leen seen xam-xam, waaye Salih Fawzan moom Yàlla xam na ne amul benn fànn xam-xam boo xam ne mën nga ma wax ne Salih Fawzan da koo jekk, amut. Wallahi jekkuwut ilmul xadis, du ci ilmul usul, du ci alfiqhul islami, du ci taarixul islam, du ci ilmul jarx wa taadil. Benn xam-xam ci xam-xamul islam yi Salih Fawzan maîtrise ko amut, amut. Te actuellement moom mooy fatwa bi gën a mag. Du ci aqida, amut. Lim ciy def maanaam copie collé la, ay toxa rek lay def. Maanaam moom xam-xam liggéey xam nga xam ne kii taalib ilm bi baxs dëgg ngi nii, amut. Déedéet, waxuma loolu de. Benn baas borom xam-xam la, jàmbaar la. Ibnu Usaymin jàmbaar la, Albani jàmbaar la, fa kem kàttan ak yem. Waaye dama ni Salih Fawzan laa wax moom sa waay. Après dinaa la jël, dinaa leen jël. Salih Fawzan lan la xam ngeen prouvé ma ko yéen, lan la Salih Fawzan xam? Te mën naa leen a prouvé lii tekki ne amul xam-xam ci lislaam, mën naa leen ko prouvé, ndax man li ëpp ci téere moom, ah, naa wax genn wàll téere moom, naa wax loolu moo gën a wóor. Jàng naa ko am jeex ba noté ko, mi ngi nii ci ma noté fi. Salih Fawzan amul xam-xam ci benn fànn, ab taalibe ilmi la comme ñun. Na leer. Léegi kon loolu stratégie la. Kon nañ xam ne mais ñoom Ibnu Baas ak ñoom ay jàmbaar lañ. Xay balaa waxuma loolu de, ñoom Ibnu Baas ak ñoom ay jàmbaar lañ. Dinaa la prouver luy tekki ne Salih Fawzan laa ko prouver. Loolu na leer. Kon xam-xam du ci ay doctorat. Nit ki mën naa am doctorat. Docteur Mouhamad Ahmad Lo mi ngi nii, bind na fatawa, njuumte yi muy def ci fiq, ci miraas, rawatina miraas, kenn xamul nu mu doon. Na xay balaa kon maa ngi tuub de, maa ngi tuub, maa ngi tuub, kon maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi koy tuub, ba maa ngi koy tuub. Waaw, docteur Mouhamad Ahmad Lo mi njuumte yi muy def kenn mën na koo misaal. Docteur njuumte yu rëy lay def ci buntu xam-xam, fatwa fiq yi muy def njuumte yu rëy la ci def, te am na doctorat. Kon dem ñëpp wër la, maanaam ngay fatwa te international, loolu tekkiwul xam-xam. Ay diplôme tekkiwul xam-xam. Diplôme li muy tekki mooy jàng nga ba àgg ci niveau sàngam, ati sàngam, def ko ci, def nga ko ci njàng, léegi nangu nañ la, bindal nañ la, jeex na, dégg nga. Mais tekkiwul xam-xam. Loolu tamit daa bokk ci stratégie yi nga xam ne benn basi suñu waaye ci la bokk. Benn waay day wax ne avant may dugg jaamia di wuti doctorat, donte nag lu baax la, ku ko mën a wuti na ko wuti, ndax mën na laa permettre ci ay mbiri àdduna, mën na laa permettre it yu bari nga am ci accès, waaye tekkiwul ne boo ko amee am nga xam-xam. Boo xoolee ñu gën a réer ci as ci ñuy sàkkatu xam-xam, boo ñu ci ëpp am nañ doctorat fi mu ñu gën a réer ci ñuy sàkku xam-xam am nañ doctorat. Waxuma ñu gën a réer ci nit ñi nag, maanaam ci biir tullaabu ilmi yi ñi ci gën a réer laa wax. Am na farq, différence diggante ñi gën a réer ci sàkkatu xam-xam yi ak ñi gën a réer ci nit ñi. Ñi ci gën a réer laa wax am nañu doctorat, loolu leer. Waa ji nee na avant may dugg jaamia, avant may dugg jaamia, avant may dugg université, damaa di gisoon ne ku am xam-xam laa, respecté woon borom xam-xam yépp nag ñi ma wuteel. Waaye ba fa duggee damaa gis, damaa génn gis ne ku réer laa, ba pare ku ñàkk respecté borom xam-xam yi laa. Wa daxaltu fiha aaliman mutaaddiban wa xarajtu minha jahilan doctora. Wa daxaltu fiha aaliman mutaaddiban wa xarajtu minha jahilan doctora. Te yooyu sax boo ko amee da ngay gis ne ci ngay gën a gàllankoor ci buntu xam-xam, ndax léegi pour yow boo amee doctorat waratoo ñëw di jël manzuma Bayquuni, waratoo ñëw di toog ñu lay jàngal, waratoo ñëw di jël manzuma Bayquuni ñu la koy jàngal. Da ngay gàllankooru ci buntu xam-xam, da ngay teg foo ko, da ngay jàpp ne sa doctorat moo tax yu bëri waratoo ci dugg, fekk yow li laa war a jàngal ci jëmam yow. Loolu yimit dara ay doctorat ay léegi-léegi nag nit ki dana ko am xam-xam, na bàyyi xel, nit ki dana am doctorat wala mu am licence wala mu am master ba pare nag boole ko jox am xam-xam, kooku faqad faada bil jawharatayn, kooku gañe na ñaar yëpp, am na xam-xam, am na diplôme. Mais du diplôme bi mu am mooy tekki xam-xamam, déedéet. Xam-xam bi day wax nga di ko déglu, ay njuumteem néew, waxuñ nag kenn day mucc ci njuumte, ay njuumteem néew, la muy def taxqiq ci masala yi daal di bëri, nga xam ni kii am na xam-xam, waaye du doctorat moo permettre am na xam-xam.
Léegi-léegi nit am xam te du am benn, te du am doctorat. Léegi-léegi am doctorat, nit ki am doctorat gën a réer ñëpp. Kon ay diplôme tekkiwut, te ñoom dañ koo gëm. Kon loolu bu ko kenn gëmloo, da ngaa war a bokk ci daawa bi, ndax ki ñu jiite jàng na ba am doctorat ay at, nga ne at yu bari yooyu noonu mënu koo booleeg di réer. Loolu ay caaxaan la, sëñ bi. Ben Bachir teg ci at tactiqueul ashir, mooy 10e stratégie bi. Mooy lan? Ben Bachir nee na daawatuna laa taarifu al unf. Ben Bachir, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla fay, maanaam yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla yërëm sax nag. Waaw, yàlla na ko Yàlla fay laa bëggoon a wax. Nee na 10e stratégie bi mooy dañ naan la ñun suñu daawa bi xamut violence. Daawatuna, sunu daawa bi, laa taarifu al unf, sunu daawa bi amul violence, maanaam daawa ci xam-xam la, ci yar ak teggin, duñ violence, duñ dóor, duñ def nangam. Loolu nag maanaam Ben Bachir nee na duñ loolu. Bu ñu la ko waxee, jàpp ne tontu Ben Bachir bi ñu koy tontu dafa wax ne al unfu wal udwaniya kaana juz'an asasiyan min xarakati daawati alwahabiya. Waaw, dégg nga, Ben Bachir nee na lii nga xam ne mooy violence ak noono, ñaari partie yu essentiel la, ñaari pilier, ñaari partie yu essentiel la ci mouvement salafiste, ci daawa wahabiya bi. Maanaam nekkul Ben Bachir waxu ne da cee bokk de, maanaam keno yi nga xam ne moo téye daawa bi, noonoo ak violence ci jëmmam, partie bu essentiel la, pilier essentiel la bu ci bokk, boo xam ne lu essentiel la, loo xam ne ci yi gën a fondamental ci la bokk. Nga ne ko waa Ben Bachir, loolu lu koy firndeel? Ah, man kat maa ngi fii Sénégal, waaye mosuma gis wahabi yi toj jàkk. Xam nga loolu boo ko waxee victime bii nekk Sénégal, moom du moom boobaa du gëstu ay téere ak taarix, ndax fekk victime bi xamul taarixul islam, xamul histoire l'islam, xamul yooyu. Victime bi ci lenn la mën a sukkandiku, mooy lim gis li xew. Ah, victime bi day tàmbali. Léegi boo gisee ne nee nga ko ñun sunu daawa bi amut fi, xamul violence, victime bi day xool, gis naa ñi ñuy tuddee wahabiya mosu ñoo taal jàkkee jàmbur, mosu ñoo taal, mosu ñoo fekk nit ñi daal koy dóor, mosu ñoo génn kenn dëkkam, alors que am na ci tarixa yi, am na ci ñu fekk ñu leen taal yi def nangam. Ah, li nga wax dëgg la de. Kooku remettre na en cause. Buy remettre en cause, li muy laaj environnement bi lay poser question, maanaam jamono ji, li xew ci jamono, ndax fekk victime la moom, maanaam jàngul, xamul l'islam, xamul taarixu l'islam, maanaam li xewoon ci l'islam démb xamu ko woon, démb l'islam xamul, ndax jàngul. Waaye am na lu mu gis ni ci loolu buy remettre en cause, ci loolu lay poser question. Lii ma gis ci réalité bi, ma gis wahabi te gis naa nangam. Ah, kon li nga wax dëgg la. Su ma xëyee suba dinaa sangu farata, solob jàlla bi, solob beneen mbaxana, nekk wahabi ya tey prononcé. Deuxième jour bi danaa tàmbali tàllaay di daawa. Moo nag ñoom ñaar ya da ngay nekk wahabi ya tàmbali daawa, maanaam amul nekk wahabi ya jàng ba am xam-xam, déedéet. Maanaam yow dugg ci wahabi ya samedi, dimanche nga waajal sa bopp, jënd say costume, wut say micro yu baax, nangam, altine nga tàmbali daawa, nekk ab prédicateur islamique. Loolu nag wax dëgg Yàlla bokk na ci lu yàq l'islam moom. Wax dëgg Yàlla, loolu waxuma la terrain, waaye l'islam ci moom la yàq. Lu tax Sidi Naar mi nga xam ne ci wahabi yi la bokk, Sidi Naar lan la xam ci kër gi àddina? Sidi Naar boo ko laajoon sa bopp ak sa geen xàmmewu ko. Maa ngi tuub ci baatu géej, maanaam ab bopp ak aw taat la bëgg a wax. Ana sa bopp ak ana saw taat, mu làmb aw taatam ne mooy bopp ci l'islam, ci diine nag laa wax. Loolu waxin la, maa ngi tuub geen gi, maa ngi koy tuub, maa ngi koy tuubal salafi yi nekk, maa ngi koy tuubal baax baax sax la ma ñu rëcc, maa ngi koy tuub. Maanaam li wolof yi di wax naan diw xàmmewul aw taatam ko boppam la bëggoon a wax. Maa ngi koy tuub bu baax nag, sëñ bi, dégg nga, maa ngi koy tuub de, sëñ bi, maa ngi koy tuub bu baax. Wallahi def ma rëcc, bëgg ma woon wax loolu nag. Maa ngi koy jéggalu, maa ngi koy jéggalu salafi yi nekk ci toog, maa ngi koy jéggalu. Sidi Naar xàmmewul jànje ko joor. Boo ko laajoon ak alif day taxaw wala day tëdd, boo wutu mu ne la ak alif day tëdd. Maanaam la ma laa bëgg wax ni dara la xamul ci diina ji. Sidi Naar démb ab rapport kat la woon, daan rapport di wàcc ci terrain yi di def rap. Rapport bi daa dox wala doxut, loolu leeruma, waaye xëy xëy na neen daa tuub, muy lu baax nag, ñu koy encouragé, waaye moom da cee dalut, daa dugg ci lislaam ji, dem dajeek ak wahabi. Dégg nga, Sidi Naar moom léegi, Sidi Naar kañ la tuub? Sidi Naar daa tuub samedi, dimanche, altine mu tàmbali daawa. Maanaam Sidi Naar diir bi mu fi jàng lañ bëgg a xam.
Sidi Naar moom bu dee ay diplôme ci ngeen tekkee xam-xam moom, Sidi Naar moom wax dëgg Yàlla, Sidi Naar ab àllarba sax du ko amul bay am BFEM ak doctorat moom. Te mii ni daaw ab daa'iya la, maanaam Sidi Naar ab daa'iya la fi mu ne. Maanaam kiiwuma ko nag, saboté wu ma ko nag, bugguma yi di ko saboté wala ma koy xeeb, déedéet. Li may wax réalité la, maanaam lii crise la ci l'islam, maanaam lii day yàq l'islam. Maanaam lii bu fekkoon ne yoon roy ngeen salafu sax dëgg-dëgg, lii salaf dañ ko daan bañ. Nit kuy jàngantu di wax ci l'islam, nit koo xam ne ci ijjint, te loolu ay kilifay wahaabe yoo xam ne du ma tudd seen tur ndax loolu amaana la, ñoo ma ko rek netal, ñoo ma ko rek netal, xamal ne ma dama bi ma tontee Sidi Naar, ñoom dañ ma wax ne ma Sidi Naar mi li mu waxee dëgg, dañ ma ne fa yow li Sidi Naar, maanaam ñoom dañ doon wax ak seen yeneen wahabiya, xamal leen ci ne Xaadim Njaay li mu wax Sidi Naar mooy dëgg. Mënoo tuub sandi altina ngay daawa, mënut a nekk, da ngaa war dem jàngi, da ngaa war dem jàngi. Léegi Sidi Naar mi tuub barki démb ñëw dugg ci lislaam tàmbale problème la, te du Sidi Naar donc fan yii maa ngi gis beneen waay yoo xam ne moom daa mel ne moom ci affaire Masseck Sarr bi ci la profité moom.
Xaadim, nga baal ma De.
Problème am na. Xam nga koo xam ne boo nee ko lisaanul xaal mu naan laasana.
Xaadim, nga baal ma de, mais Sidi Naar keroog laaj bi ñu doon def fële, bi ma waxee ci taqdis, dama doon laaj référence de, nee na xool na ko mais gisu ko. Est-ce que jàngut wala ñu ilham ko ci diggante bi?
Waaye da ngay seet loolu rek.
Nee na ma jox ma référence.
bu taxawee naan Jox ma référence ci loo xam ne arab lañ ko bind, man loolu musiba la sëñ bi. Sidi Naar mooy kan ba war a taxaw naan day laaj ay référence? Sidi Naar Ibnu Fati da ngay waaru ci Yàlla. Ibnu Hajar al Asqalaani, al imam al Qurtubi, Ibnu al Qurtubi, loolu mooy lan? D'accord, ah, ci rapport nga nekkoon, ay rapport rek di wax lu am njëriñ ak lu amul njëriñ moom, wax dëgg Yàlla ku ci génn ñëw su borom xiru ci lii rek baax na. Waaye nag dama nga jàngi, même fekkee ci wahabiya nga far, dama nga jàngi, dama nga jàngi. Mais Sidi Naar, man ba ma koy tontu, muy tontu teg man nee ma Xaadim Njaay da nga xamul lii bi daa ba ne ko yow, ah, ma yow xorom mu nga ni man damaa xam ne wax dëgg Yàlla 2021 ba tey maa ngi wax ci bidaa. Yow barki dee moo Njaay nga wàcc ci pujumam rap, maanaam loolu mooy waa ji daa yëg ci pujumam rapport, xëy bàyyi ko samedi, dimanche, altina mu yëg ci minbarul islam, jóge ca pujum ba barki démb, tey jii nga yëg ci minbarul islam di wax. Loolu mënta ne, daa mënta ne ci jëm wala dañ la ko sol. Sidi Naar nga xam ne yow bu la laajee référence léegi yow boo ko indilee luy problème moom nan la koy jàngi? Te daawakat nan la koy jàngi? Dem leen ngeen jàngi seen aliwo ji, ñun ñëpp nañ jàng seen, man mii dama war a jàng sama aliwo ji, génnoo ma ci sama bopp, waaye yéen a ci rawati moom. Man xam naa ne yéen a ma gën a yeeyoo jàng seen aliwo ji, maanaam yéen a ma ko gën a yeeyoo foofu sax nag. Ah, nga gis nguur suñuy wax doomu Ismaïla Diallo, nga xam ne day créer ay sanat moom, boo ko indiloon mënut a liir, boo ko tegal texte mënu koo liir te du ko yàq, nee na day daawa. Nga gis koo xam danaan la wa anna hada sirati mustaqima ahadit la, yonent bi ma wax ne wa anna hada sirati mustaqima fattabi'uhu, te loolu di laaya ku la xamewul laaya alxuraan te neen day daawa, loola problème la. Nañ àggaleeg Ben Bachir. Kon na nga xam ne buñ la yow victime bi, maanaam Ben Bachir li tax livre am solo mooy daa tànn point yoo xam ne stratégie boo jël amul benn victime bu ñuy tegal stratégie bii mu daal di yeewu te du ci tàbbi, ndax stratégie bi shi'aar bi niñ ko rabbee ci kaw moo rafet. Daawatuna laa taarifu al unf, sunu woote bii xamul violence. Yow nga dund nga mës a dégg ñu ne waa Touba mës nañoo dégg, mës nañoo génne ko tudd Hamza Gueye. Ah, waaye Ben Bachir nee na kaay, Ben Bachir xëccaat victime bi ndànk ne ko kaay, buñ la tegalee stratégie bi bay boo na la wóor ne violence ak noono ñaari partie yu essentiel la ci daawa bi. Lu tax Ben Bachir li nga wax foo ko teg? Ben Bachir nee na wa taarixu yashhadu ala dalik, histoire l'islam ci jëmmam moom moo ko maanaam dégg nga téere bi képp ko bëgg na dugg ci sama bio la kii, après mu daal di koy kii, mu daal di koy kii, dana ko yóbbu ca Telegram ba. Bu àggee téere bi tudd dax du taktikaat boobu la, am na yeneen yu fa def nag, yooyu dina ci ñëw yu am solo. Dégg nga Ben Bachir ne na wa taarixu yashhadu ala dalik, maanaam histoire dafa histoire ci jëmmam moo ko seede. Nga ne ko ah waaw, léegi Ben Bachir argumenté ma loolu. Ben Bachir ne la falam yatim taxyiru ism al-Hijaz wa istibdaaluhu bismi saudiya illa ba'da xurubin damawiya Kaana muharrikuha al asasi Muhammad ibn Abdul Wahhab wa awaanuhu. Raaji taarixa Najd libni Ghannaam wa fitnat alwahabiya li Ahmad Zini Dahlaan. Ben Bachir nee na argument, premier argument bi ma lay jox mooy Xijaaz. Xijaaz, xam nga Makka ak Madina yëpp boo ko boolee Xijaaz la woon, mooy li ñu tuddee Xijaaz. Tuddoon Saoudia, Arabie Saoudite Xijaaz la tuddoon. Ben Bachir nee na boo gisee sunu jeytee ji mu tudd tur Saoudia, jàppal ni tudd tur Saoudia wala Arabie Saoudite mukk lu dul ginnaaw ba ay xeex, ay xare yu metti, ay guerre yoo xam ne xeex xare deret la, mooy xare yoo xam ne deret tuur na ci. Alxarbu damawiya mooy xare boo xam ne la ca tuuru ci ay bakkan daa bëri, la ca doomi, la ca l'islam wala la ca faatu daa bëri. Maanaam fa changé gi ñu changé tuuru Xijaaz tuddee ko Saoudia, sunu jeytee ji tur woowu ci jëmmam ay xeex moo ko waral, xeex yoo xam ne deret tuur na fa. Te xeex yooyu ñoo ne ka ko jur, ka ko jeqi, ka ko waral mooy Muhammad ibn Abdul Wahab ak ñi mu àndaloon. Te xool xam ne Arabie Saoudite jëmmi Saoudia loolu tur doomi aadama la. Muhammad ibn Saoud mi àndoon docteur mi àndaloon ak Muhammad ibn Abdul Wahab doon xeex, moom lañ Saoud googu lañ jël tuddee ko as Saoudiya. Kon déjà premier argument bi tekki ne daawa bi du daawa fair play, du daawa maanaam jàmm, du daawa boo xam ne daray violence newu ci, mooy Arabie Saoudite nii, Makka nii mu tudd nii tudd Arabie Saoudite rek, loolu rek preuve la ci, ndax tudd ko woon dañoo xeex tuur ay daret. Ña doon xeex kenn ci ñoom ko tudd Muhammad ibn Saoud, kooku lañ tuddee tur fi muy benn. Ben Bachir ne li may wax ne demal nga nafar ko, boo ko bëggee xam dellul ci livre, ndax Ben Bachir day joxe ay référence. Dellul ci livre bi tudd Taarixu Najd bu Ibnu Ghannaam, dellul aussi ci livre bi tudd Fitnatul Wahabiya bu Ahmad Zini Dahlan. Ben Bachir tekki ne laqad xaada alwahabiyuuna iddata xurubin qutila fiha almuslimun ma yuthbitu anna da'wata kanat masxubatan bil unf wal udwaniya mundu bidayatiha. Ben Bachir nee na wahabiya yi dugg nañ ci ay guerre yoo xam ne la fa faatoo ci ay jullit bëri na lool. Te kon guerre yooyu mooy tekki ne daawa bi kon daawa bi daa ànd ak violence mundu bidayatiha. Mu tekki ne xatta inna ahada shuyuxihim, mu tax ci lu am solo loo xam ne li ma koy cité bëri na lool, xatta inna ahada shuyuxihim almuasirin Abdullah ibn Muhammad Ghunayman qaala fi sharxi kitaabi tawxid wa huwa yahjumu ala al ashaira yajibu mujabahatu hadihi alfirqa bilxujaj walbarahin xatta law adda al amru ila shahri silah. Ben Bachir ne ba loolu moom moo tax sax nag seen sëriñ bi tudd Ghunayman daal di wax ne ashaira yi dañoo war a bocc ci gàndaay attaqué leen. Problème baa ngo. Waaw, buñ la kon yow victime bi, buñ la gëmloo ne la sunu daawa bi du daawa violence, nee ko déedéet. Waaw, li seen sëriñ bi wax, li seen kilifa gu mag googu du Ghunayman li mu wax ni mbokk yi bu leen miitee ba miite woo leen Habiballah wala ngeen muute benn salafiya bu saaga wut bu leen ko muute te waxtaan la rek. Amaana ñoom ñi seetaan mën naa am ñu gindi ko ci lii. Wallahi ab salafiya mën na caa gindi ko lii ñuy waxtaan nii. Moo tax ñu bëgg ko defee ci mode bi, ab salafiya mën na cee gindi ko. Am na ñoo xam ne ay victime lañ. Victime bi Ben Bachir di mu xaatabaal di wax ak moom boo tur ñi ngi fees fi del. Waaw, Ben Bachir nee na buñ la waxee loolu nee leen Ben Bachir nee na bu kenn ay waay dindi leen jóob, dindi leen jóob Habiballah, bu fekkee dañ koo kii dindi leen ko, ndax lii bu ngeen foog ni ab tendance la boo xam ne dañ koy wax nii rek. Yéen ñi nga xam ne ay wahabi yi ngeen, bu fekkee ne yéen dong ko tax a jóg, yéen ñi nga xam ne yéen ay sal ay sufiyank ngeen, yéen dong taxu leen ko jóg, ndax yéen li ngeen nekk nekk ngeen ci pare. Mais lan moo la xamal ci ne ab wahabi mën na fay nekk boo xam ne jàngut, nekk ci université wala nekk ci classe yi école nasaraan, ñu naxoon ko, mu dégg lii daal di xam ne ah man rek ci lii lañ ma dugaloo. Doomu aadama léegi-léegi boo ko mbaalee du ko ci mbaal, mën naa xam nan nga def ba jàpp ko. Mais bu nekk ci mbaal gi boo ko expliqué ñi jàppaate anam gi ñu jàppaatee, mën ngaa préciser, mën ngaa tudd moom, man mën naa tax mu daa tàmbali laaj kon man nii lañ ma jàppee woon. Ndax stratégie bii ne bii benn boo ci jël rek mën naa mbaal 10,000 doomi aadama, ndax boo ci jël dafa rafet, kaw gi dafa rafet, fekk biir ga yaani boo xool na benn Bachir waxee ci muqaddima ba ci introduction wax ne boo ko xoolee ci kaw day mel ne ndox mu neex, waaye boo dee ba ci biir da ngay gis ne ndeket du am ndox, waaye am njan luux la, njan luux.
Njanluux mooy loolu nekk ci tali wala mu nekk ci mbedd, nga xam ne nga toll fu sori di ko gis mu mel ne am ndox, nga dem ba àgg mu tuxuwaat, xamal ne li nga doon gis mu mi melax di larqate du ak ndox rek. Loolu mooy ak njanluux. Benn nee na bu yow victime bi buñ la gëmloo loolu, na nga leen tontu ne leen nan nga may gëmloo ci ne daawa bi du daawa violence, alors que seen sëriñ bi tudd Xunaymaan bind na ci téere bi tudd Kitaabu Tawhiid wax ne ñii nga xam ne ñooy suñu adversaire muy achaira yi, sufiyanke yi, xam achaira yi, sufiyanke yi, dañoo war a jël jaasi daal leen attaqué. Wax ju nu ngeen def ak moom, loolu violence wala violence? Te effectivement Xunaymaan a ko wax. Xunaymaan moo wax ni léegi mbir mi war naa jéggi guerre bi, war naa jéggi ay wax di bind di radd. Ñii sufiyanke yi ak achaira yi dañoo war a bàyyi, dañoo war a weesu guerre bi nga xam ne mooy guerre xam-xam, débat yi, te rek bocc ci ngàndaay chehru silah. Te lii moom doon wax ko, ñu ko wax ci ñoom bari nañ lool. Nan nga may gëm loolu? Benn bi si ne ilaawatan ala dalik kanat alwaxshiya wa sarasa, dégg nga, sajiyatan mutawarata fi uruqihim. Jëmmi bi si nee na jëmmi ak waxshiya, waxshiya nu ma ko mën a tekkee sax waaye waxshiya nu kii bi maanaam waxshiya des fois waxshiya nu ñu koy waxee ci français? Wolof de njaay ak njaay àll la koy tekkee. Wolof moom ak njaay àll la koy tekkee.
Sowaas, sowaas.
Sauvage, waa kay, sauvage, waa kay, sauvage la kon. Waaw, jëmmi ak sauvage mooy tar. Waaw, sauvage, ah, wa sharasa akuk tar akuk violence. Nee na loolu aada la woon joo xam ne ñoom dañ ko doon rek ci seen deret. Mu précisé fitnatu ajdaadihim alxashawiya, dégg nga, maanaam seen maam yi nga xam ne ñoo ci fii Bagdad, madkuratun fi kutubi taarix, fitna ji nga xam ne ña leen jiitu, maanaam seen prédécesseurs yi leen jiitu ñoom ci taarixul islam, fitna ak njombe ak violence yi ñu doon def ci Bagdad, loolu mi ci biir téere yi, te loolu yàgg na, loolu jiit na sax Ibnu Taymiya. Kama shawahat hadihi da'wa surat muslimin fi l-gharb. Loolu leen waar. Bim bi ci daal di argument daan ne buñ la waxee ne la daawa bi du daawa violence, loolu ay caaxaan la. Dégg nga lii nga gis Ben Bachir xëy na lim jublu, xëy na lim jublu ci bi mu waxee ne alxarb, maanaam lii di xew ci Afrique occidentale wala Afrique sowu jant, alxarb, Afrique de l'Ouest, mooy fitna yi ñu dugg, lii di xew Mali, loolu ña ko yor ci jëmam, ñooñu ci jëmam ay fik ay xalaati wahabiya lañ yor. Loolu la Ben Bachir wax. Ben Bachir teg ci at tactique At tactique alhaadi achar.
Asalaamaaleykum. May leen ma une minute waay.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al axu Jibril, al axu Jibril, ahlan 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 bisalafiyi, ahlan, ma sha Allah. Tayib, Ben Bachir teg ci ne at tactique alhaadi achar, dixième. Oh, fii la jeexee téere ba, jeex na. Ben Bachir affaire wartoon a jeex nag, waaye après bu paree danañ dem ci beneen téere bi. Ben Bachir dim bind daa bari. Waaw, après danañ dem ci beneen bi ci des, ndax boobu am na solo. Ben Bachir teg ci at tactique alhaadi achar mooy 11e stratégie. Te it jeexagul, du stratégie yooyu dong. Képp ku mën a bind te xam li muy wax na bind, bu ñëw ñu firi ko léegi. Ben Bachir teg ci ne at tactique alhaadi achar qawluhum nahnu ahlu sunnati wal jamaa. Ben Bachir ne wax gi ñoom, wax gi ñu wax ne ñun ñooy ahlu sunnati wal jamaa. Xam nga boo xoolee stratégie bi, am na stratégie bu mu roloon ci stratégie yi ñu weesu, mooy fi ñu wax ne ñun ñooy ahlu sunna wal jamaa, bokkuñ ci benn kuréel ci kuréel yi ñuy gis. Loolu nag bokkut ak bii. Bii nag moom mooy wax gi ñu wax ne ñun ñooy ahlu sunna jamaa. Bul jaa yow victime bi, bul jaawale ñaari stratégie yi, ñaari stratégie yi bokkuñ. Dégg nga, Ben Bachir nee na haadihi min akbaril min akbar, dégg nga, min akbaril kidibaat wala kadabaat faalaat allati rawajatha alwahabiya mundu fajri taarix daawatiha. Nee na nga xam ne lii xëy na fii moom Ben Bachir xëy na yaram bi daa tàng, waaw, daa waroon jëfandikoo lënt rek. Xëy na moom nag moom yaram bi daa tàng. Nee na lii daa bokk ci maanaam duur yi gën a rëy yi nga xam ne wahabiya dañ ko tarwi, dañ ko defal promotion depuis ba l'islam tàmbalee. Lu tax Allahu Jibril kan moo ko wàccee?
Wala moom moo wàcc boppam. Waaw, ba am problème. Mu ne li tax mooy id lam yadkur ahadun min al ulama annahum yandarijuna taxta daayira ahli sunna. Ben Bachir nee na bu ñu la ko waxee da nga xam ni amul benn borom xam-xam ci borom xam islam yi ku wax ne ñii dañoo bokk ci ahli sunna, amut. Ben Bachir daa toxal waxi benn borom xam-xam bu tudd as-Safarini al-Hanbali. Ben Bachir nag kii mu toxal nag li tax mu am solo mooy kii wahaabi yi dañ koo fonk bay sara ab téeréem. Léegi kii ma wax lii jooj wax moo tax benn ci téere dafa xam-xame, téere dafa xam-xame lool, ndax kii bind buy wax daa li muy wax daa war am source. Kii bind mën naa dégg arab lool, wala mu dégg français lool, wala mu dégg anglais lool, bu fekkee ci français anglais lay bind, wala mu dégg arab bu mu mënti bindee, am jumtukaay yu koy mën a permettre bu mën a bind, mais amul fikra, amul xam-xam bu mën a bind. Mais bu bindee moom waxee bi dana rafet, mën naa bind te du yàq, mais amul xam-xam bi. Ben Bachir nag daa xam li muy wax, ndax li tax mu tànn mu bàyyi fi borom xam-xam yi wax ne ñii bokkuñ ci ahlu sunna dañ bëri ci borom xam yi ma ci ay Ibn Khaldun. Léegi lan moo tax Ben Bachir tànn as-Safarini al-Hanbali? Dem leen ngeen liir ko ci téere bi tudd Lawami Anwaar. La moo tax Ben Bachir tànn ko as-Safarini mi, malgré ne du salafiyé de, mais salafiyé yi daa am lu ñu gis ci mbindam mu xaw a lënt ci ñoom, ñu jàpp ne ñoom la àndal, ñu jël ay téereem di ko saraa nag. Moo taarif téere bu tudd ad-Durratul Mudi'a, Saalih Fawzan sarxa na ko, tuddee ko Sharxu Durratul Mudi'a. Ibnu Usaymin sarxu na ko, benn baas sarxu na ko, ñoom ñëpp daanaka saraa nañ ko. Léegi borom bi nga xam ne ñoom moom lañ tànn di sara ay téereem, Ben Bachir moom lay cité ay waxam ngir argumenté li mu wax ne ñoom ñi bokkuñ ci ahlu sunna jamaa. Mooy kan? Ben Bachir nee na Safarini dafa wax ne ahlu sunnati wal jamaa thalaatu firaq, ahlu sunna ñetti kuréel lañ: al athariya, mooy ñi ñuy tuddee al athariya, wa imaamuhum Ahmad ibn Hanbal, mooy ahlul athar, te Ahmad ibn Hanbal nag mooy seen njiit. Loolu nag wax dëgg yàlla dëgg la, al imaamu Safarini wax na ko, waaye rek loolu des ci ànd ak moom. Ahmad ibn Hanbal nan la nekkee imaamu ahlul athar te Ahmad ibn Hanbal dongab al imaamu Shafii la? Loolu nag moom du waxi wahaabiya moom, maanaam waxi ay boroomi xam-xam la, waaye warees na koo jàngataat. Ahmad ibn Hanbal maa jalaalati qadrihi wa uluwi ka'bihi, d'accord ma ci ne moom moo nekkoon imaam ahli athar. Shafii moo ko jiitu, Malik moo ko jiitu, Ibnu Jurayj moo ko jiitu, Ibnu Mubarak moo ko jiitu, te ñëpp taalif nañ ay athar. Kon moom nan lay nekkee imaam ahli athar? Waaye rek loolu du am problème, comme du waxi wahabiya, maanaam sunu wax ji sunu biir la. Yéen a may dégg mbokk yi wala? Waaw, yéen a may dégg. Man daa mel ni sama connexion bi daa mujj faible. Nee na mooy imaam wa imaamuhum Ahmad ibni Hanbal radiyallahu anhu. Waaye ñaareel bi mu ne wal ashariya ak al ashaira wa imaamuhum Abul Hasan al Ashari rahimahullahu taala. Bu ñetteel mooy wal maturidiya wa imaamuhum Abu Mansuur al Maturidiy rahimahullah. Wa amma firaqu dalali fa kathiratun jiddan. Ben Bachir daa di cité waxi al imaamu Safari al Hanbali ci la wax ama ne ahlu sunna ñetti kuréel yi la: al athariya, te Ahmad bin Hanbal moo leen jiitu. Te wax naa ni waa baax na benn kii al axu Jibril, man dama doon conférence, daanaka kii wu ma woon sax pour jël ay nit. Incha Allah boo paree rek après su fekkee bo gars yi ba ñu commenté mën ngaa yëg al ashariya te boole wu ci ahlu sunna jamaa. Waaw, mu dekk ne amma haulaai alxashawiya al wahabiya faqad tabarraa minhum salaf wa xususan al imam Ahmad ibn Hanbal. Bu dee wahabiya yi nag moom salafu saalix dañoo set ñoom wicc, te bokk na ci ñoom al imam te rawatina Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal daa set ñoom wicc. Ben Bachir ne loolu boo ko bëggee nafar wala boo ko bëggee xool, bu bëggee am la ci leer, da ngay dellu ci téere bi tudd Daf'i Shubahi Tashbih. Ben Bachir daa dafa ne wa insha Allahu taala sa aktubu risalatan fi bayaan man hum ahlu jamaa alxaqiqiyun. Ben Bachir ne bu soobee yàlla dinaa bind benn risaala boo xam ne dama ci leeral ñan ñooy ahlu sunna dëgg-dëgg. Finalement sax bind na ko, ginnaaw bi la moom la mujjee publier. Sa aktubu risalatan fi bayaani man hum ahlu sunna jamaa alxaqiqiyun, danaa bind téere boo xam ne damay leeral ñan ñooy ahlu sunna dëgg-dëgg. Waaw, gannaaw kon ñii duñu ahlu sunna, kon victime bi soxla ñi xam ñi laaj ko ñan ñooy ahlu sunna ak la mooy ahlu sunna. Kon loolu mooy stratégie yi nga xam ne moom la benn tànnoon, mu nekk 11 stratégie. Stratégie yëpp nag moom daanaka boo ci làmb rek Victime bu nekk mën naa taxaw daani stratégie bi de xàmme naa ko ndax mas nañ ma ko wax. Ben Bachir leeral ko daane stratégie bi nii lay tëddoo, waaye boobaa na nga xam ne nii mooy tontu bi. Leeral ko léegi, téere bi jeex na. Incha Allah beneen yoon dañuy ñëw ci beneen livre bi tudd Man hum ahlu sunnati wal jamaa, bu soobee suñu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla na Yàlla fay ko yiw, Yàlla na saa borom bi tabaraka wa taala bind ko ci biir balance yi jëfam, Yàlla bu ko suñu borom neenal, ndax am na solo lool. Bind dafa am solo, wax am na solo, waaye bind day des, bind day des. Waaw, moo tax Malik bii ñu jàng ba ko Malik bindee léegi kañ la? Ah, Malik moom ko bindee yàgg na. Malik ba mu bindee moo tax bi yàgg na. Boobaak léegi 1000 at ak 300 dox na ci diggante bi, maanaam 1000 at ak 300 dox na ci diggante bi. Boobaak léegi chaque jour nit ñaa ngi koy tii di jàng naan Malik moo wax lii, kenn tuxalu ko, Malik moo wax lii la directement. Loolu day tax kon ab jàngkat day bind lii. Bu fekkoon da ko wax, day ñëw rek tegal leen wax ci, te bu du am sens, waaye da ko bind ñu mën cee jaar xool ko di ko firi, mu am solo lool. Te version français bi dana génn. Version français bu génn rek moom boobaa sax lay ëpp solo, tax les francophones yi nga xam ne moom ñoo koy jàngal seen bopp, gisal ko seen bopp, mën nañ ci am yeneen explication ak yeneen déggin yu bokkut ak yi ma ci wax. Ñaanal leen ko moom Ben Bachir, Yàlla na suñu borom sàmm ko, aar ko, yokk xam-xam bi. Jërëjëf, barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Ida Faati, mama dirige live bi. Ida Faati, ahlan.
Waaw kay, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Xam naa ne waxtaanu sëñ bi kawe na njort lool lool lool. Téere bi man de yaakaaru moon ne maanaam mel na nii, ndax lii dafa mel ni dañoo fekkoon benn ndaw waxaabi si xoj ko ba étranglé ko, egg ak moom foo xam ne nii mënatut a rëcc, ndax léegi ak fiir la. Waaye benn Basiir ci boppam raxaar na fiir gi, dindi leen ci xoj yooyu waxaabi si xoj leen. Loolu waa ji naan waa ji damaa xoj ma xulli saay bët. Kon nag dañ naan budul woon ak benn Basiir waa ji damay rey, mooy waxaabi si. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Mais téere bi de manière plus sérieuse dafa xam-xame. Lan moo tax mu xam-xame? Dalay tegal loo xam ne nii lu leer la, maanaam li nga xam ne boo dégloo waxaabi si loolu la lay wax, moom la la jàngal ci ay 11 poñ di la ko dajjil benn par benn. Bokk na ci tur yi ñuy sonalee nit ñi, ahlu sunna, ahlu sunna, ahlu sunna, ahlu sunna. Te doo dem ci benn téere ba fekk ñu ne la ñii ñooy ahlu sunna. Waa léegi loolu fuñ ko jëlee? Léegi nag loolu liñ ci war a xam, xam naa loolu luñ war a ñambaas la ci téere bi, mooy saay-saay si ña gën a dëng, tur ya gën a rafet la ñuy woote woo. Xawaari ji da ngeen a defe ne ay xawaari yi lañ tuddee woon seen bopp. Déedéet, ñoo ñu nekk ci njub, ñoo jëm njub ga, comme ni ko Sëñ Xaadim Njaay di waxee, ñoom noonu lañ doon waxee seen bopp. Da ngeen ne defe ne jëxmi yi ñoo wooyee seen bopp ay jëxmi yi. Déedéet, dañoo toppoon seen benn paa bu ñuy wax Jëxm Ibnu Safwaan rek, ñu tuddee leen nekk ñii ñooy topp diw, ñu asa kii askane leen ko, waaye ñoom ñoo jàppee seen bopp, ñoo nekkee ca, ñoo tege ca yoon wa. Ñii tamit ñëw bokk ca xawaari ji, tur yi gën a rafet la ñuy woote woo. Woote woo aw tur kon du dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ ko ŋàññi di ko wooyee ay tur, dama cee bëggut a jaar. Soxna Abu Lahab ji, tur woowu mu ko daan wooyee xam ngeen ko, dakaa tax mu doon ko, daa tee mu nekk sangu mbindeef yëpp. Waa kon woote wiñ ko doon wooyee tur woowu ak di ko wax naan ko da ngaa xaw a wéradi wéradi xel ba Yàlla di ko kii naan wama saaxibukum bi majnuunin. Loolee ña ko doon wax da ngaa dof, est-ce que daa tax mu dof? Tey jii ñaata milliards doomu aadama ñoo ko topp? Buñ leen wooyee ahlu bidaa kon ci aw tur la yem, waaye yow mi may wooyee ahlu bidaa, nañ jëm ci jëf yi, xool li may def ak li ngay def lan moo ci méngoo ak jëfi yonent bi ak jëfi saxaaba yi ak jëfi salafu saalih. Moo tax ñu daw débat yi di yow nee nga yaa ne ci dëgg, te dëgg moo am ay dalil, ñun amuñuy dalil. Baynanaa wa baynakum al adillatu wal kutub. Lan moo tax benn Basiir di jël 11 poñ yoo xam ne nii moom ngeen di naxee nit ñi, mu koy dajji di ko bind ci téere, yéen mënu leen a bind sax aw sagar? Kon mbir yi ma ngi leer incha Allah. Te wax dëgg Yàlla fii liggéeyu TikTok bi jëm kawe na njort lool, ndax sufiyanke yi nag ñu ngi commencé wane seeni mbir nag, di wane ne mbir mi du coow lu bëri rek, parce que coow ñëpp ko mën. Da ngay gis comme ni mu ko waxee léegi, rapport boobu day taalub live di dajji. Lan lay dajji? Ay mbindi Sëñ Tuubaa yoo xam ne ci arab bu métti lañ ko bind, mbindi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Jawahir, nga xam ne ci arab yu métti lañ ko bind. Te nee na basin miim alif laam laam hoo hoo googu amut ci alxuraan.
Sëñ bi jàngut, sëñ bi ko doon wax nee na loolu jàngut parce que hoo te man maa ngi fàttaliku daari bay Mamour Diop ba ma dikkee ñu tegal ma àlliwa ji bañ may ba may dem dañ ma doon xëcc di ma yóbbu, may jooy naan damaa jàngi wut, wooy bugg maa jàngi daara. Ñu may diri ba daara ja, suñ kër lañ ma diree ba daara ja. Maanaam boo xoolee mbedd mi da ngay xool diri sama diri tànk yi ci suuf si. Ma àgg bay ma ne ma hee, ma ne miig, mu jël alliwa ji teg bind ba siin miim alif lam lam hoo xaalon ko miim liif go aj noona ra. Man de alif lam lam hoo lañ ma bindaloon. Kooku nga xam ne xamut hoo googu, pourtant day daal ji mbindi Sëñ Tuubaa ak mbindi ci Ahmed Tidiane Chérif. Léegi lii médiocrité bii am ci TikTok bi tamit duñ ci waxtaan. Waaye nag mbir mi bu demee ci wàllu mbind léegi, yaakaar ngeen si rapport boobu bind tontu Ben Bachir, yaakaar ngeen booy bee doon wax aw Ibnu Waddaa xaw ma nan moo jëlee ci Buxaari, Buxaari jëlee ci Baye Matar, Baye Matar jëlee ci Baye Moodu ba xadis boobu ñëw. Kooku ne yaakaar ngeen mu bind tontu Ben Bachir? Marocain mi yaakaar ngeen mu bind tontu Ben Bachir? Lu tax bind nag daa am lu muy laaj. Tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement, tubaab ba ko wax, et les mots pour les dire arrivent aisément. Li nga togg ci sa xel mi mu togg ko togg mu set, ah boo koy wax day leer naññi. Nga xam ne téere bii boo déggee ne ko Xaam Njaay di waxee Ben Bachir nag nee na Xaam Njaay da ci ñambaas, nee na Xaam Njaay da ci ñambaas. Sëñ téléphone fayal rek micro bi, dégg nga. Waaye leer gi mu leer wax dëgg yàlla am na solo. Léegi nag buntub xam-xam a ngi nii, yéen a waxoon suñu digganteeg yéen téere yi la, buntub jàng a ngi nii, ñoo ngi xool nag. Léegi nag si fi may daaneelee mooy yéen ñi nga xam ne dañ leen a naxee woon ay tur, yéen tur, turu ahlu sunna, turu bidaa, turu man yàlla ak yonent bi rek laay topp, turu man ki wax keneen ku wax sa wax dañ koy natt ci alxuraan ak sunna, bu dëppoo ñu jël ko, bu dëppoo ñu jël ko. Ah wax dëgg yàlla am de ndekete yoo yéen kay topp leen alxuraan ak sunna, benn baas ngeen di topp, Albani ngeen di topp, Usaymin ngeen di topp, Fawzan ngeen di topp. Lu tax seeni fatwa moom ngeen lëngal masala mu am, au lieu ngeen ñëw ci borom xam-xam réew mi wala borom xam-xam yeneen yi, da ngeen di dem foofa la ñuy wax loola ngeen di jël, lu wuuteeg loola ngeen dàq loola di ko jéem a layal nag. Alhamdulilahi rabbil alamin bañ amee borom xam-xam yu mel nii, sëñ Xaadim Njaay, sëñ Ben Bachir ak gaa yu baax yooyu ca topp. Ñun dey ñoo ngi leen di ñaanal yàlla yokk leen. Léegi nag maa ngi profité, lii may wax nag saa waxi bopp la, nañ ma ko ñi damaa bëgg yéen mbokki sufiyanke yi nga xam ne liggéey bii mën naa am bind mënu leen ko, jàng mënu leen ko, traduire mënu leen ko, dafa laaj ay moyens. Moyens yooyu na ngeen ci, damaa bëgg ab studio bu rëy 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 boo xam ne nii gars yi dañ koy am nag. Xaw ma risaatol lañ koy yóbbu ci Xaadim Njaay, xaw ma ci mañ ñun lañ koy yóbbu, waaye studio dañ ko war a créer. Mais léegi dafa am ñoo xam ne ni ci phase de financement lañ war a toll, ah di am ay téléphones yu baax.
Sëñ Ibra Faati.
Mbàkke.
Xam naa dooguma la, waaye après côté boobu bëgg naa ci yaatal, naa la bàyyi nga jàll.
Très bien. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi góorgóorlu, gars yi di leen bégal ñoom benn basi téere bii lim ci leeral bu ngeen ci part.
Abonné leen.